Ñoom ci Baol Média FM 88.5, di nuyu baax a baax sunu mbokki safar yi, tabarkàlla, kenn ku ci ne foo waaye mën a nekk rek, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm ak tawfeex. Di nuyu bu baax a baax kilifa yi dëkk bi, tabarkàlla, di ci nuyu maire Abdou Lahad Ka ak ñoolam ñi nga xam ne tamit ñoo nekk ci diwaan Touba, ngànk dëkk bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ziare bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir ibnu Serigne Touba Khadim Rasoul, ñaanal ko Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala yàggal ko fi te wéral ko, mboolem naal yi fas yéene liggéeyal maam Borom Touba Khadim Rasoul mu daal ko def comme ni mu ko bëggee, te lépp doon ci kanamu taalibe yi. Noonu lay nuyu baax a baax xalifa général de Baye Fall, ñaanal ko Yàlla suñu Borom yàggal ko fi te wéral ko, mbooleem xalifa général bu mën a nekk ci kaw suuf te su saw daal te lu baax rek tax laa jóg, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm, tey ñaan sunu kàddu fekk la ci jàmm ci barke Borom Touba. Xam naa dañuy profité rek ndax man ne waxtu moom du toog di waxtu moom du xaar, comme ñun moom maam du ñu xaar, ñun tamit dañuy fexe ànd ak moom liggéey bi, incha Allah rabbi, ci kàttanu suñu Borom. Di ñaan ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mboolem li ñu fi wax, Yàlla ñu suñu Borom defal ñu ci tawfeex, ma ñuy dégg ak topp ci barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasul. Xam naa dama leen di bàyyi ñu daal di nuyoo, bu ko defee ñu daal di dugg ci waxtaan, incha Allah rabbi. Xam naa sama jëwriñ ji ma jàkkaarloog, dama koy bàyyi mu daal di nuyoo ko mbokki taalibe yi ak ñi nga xam ñi ngi koy déglu, incha Allah rabbi. Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi min seytaan rajim. Bismillah. Barke Seex na Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, di wax ne auzu billahi min seytaan rajim, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci sangub sangi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di gërëm sunu yaakaar yi tey ëllëg, Seex na Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul, di gërëmaat bu baax sunu ñaari waajur, di ñaanal sunu xalifa général des Mourides, Sëriñ Muntaxa Mbakke Bachir, sama Borom yàggal ko fi te mu wér te guddalu fanam ba lim naal te yéene ko liggéeyal ci yoonu maam Borom Tuubaa, mu def ko nam ko soobee, nam ko bëggee, ànd koog dong yi ak taalibe yi. Noonu ko zalika, noonu lañ koy nuyoo Sëriñ Modou Mbène Fall, xalifa général des Baye Fall, di koy ñaanal Fall Ndiaga mu yàgg fi, naal yi fi maam ji bàyyi woon, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, mu def ko nam ko soobee, nam ko bëggee, ànd koog njabootu maam Cheikh gi yëpp, doom di waaj sët ak taalibe. Noonu ko zalika bépp kilifa ak diine ak bépp kilifa ak aada. Di siyaare waat, di nuyu, di siyaare waat bu baax na kilifay aada yëpp ak autorité yi nga xamante ni ñoom la suñu Borom jiital ci dëkk bi. Lu ci mel ni monsieur le sous-préfet de Ndam ak monsieur le maire du commune de Touba Abdoulaye Ka ak département bi yëpp ak waa garage bi ba ci kanam, incha Allah.
Ah, jërëjëf, macha Allah ci nuyoo boo am solo ba bi. Xam naa damay daal di joxaat sama naataango bi ci wet gi, bu ko defee moom tamit mu nuyoo ko mbokk yi, nuyoo ko mbokk yi safoor yi, incha Allah. Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu nu siyaare Gannaaw bu nu siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalif général, di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér.
Jegeel, jegeel micro, ok.
Di siyaare Serigne Modou Menda, xalifa général de Baye Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ak cheikh yoon wépp, ñu ngi ñaanal seeni xalifa, suñu Borom yàggal leen fi te wér. Waaye di siyaare ak a ñaanal suma sëriñ, Serigne Fallou Sidi Mbacke Abdou Lahad, suñu Borom yàggal ko fi lool te wér. Di siyaare mbokk taalib yëpp, di siyaare fa ñu jógee di garage regroupement des chauffeurs ancien banque islamique. Ñu ngi siyaare ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Siyaare nañ gone, mag ñëpp ak jigéen ñak ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi siyaare nag, jël seen nuyoo bi ak siyaar bi di ko teg ci loxol Baye Guèye. Bu dee ci wàllu mag ñi, bu dee ci wàllu gone yi, ñu ngi jël siyaar bi ak nuyoo bi di ko teg ci loxol Jimi Njaay, mu tasaareel nu ko, mu saaw ci ñëpp. Waaye ñu ngi nuyu ak a siyaare tamit monsieur le président national des regroupements du Sénégal, monsieur Idika. Ñu ngay siyaare bu baax, di ko nuyu, di siyaare ahlu transport, bàyyiwuñ kenn, siyaare nañ ñëpp. Waaye di siyaare Pape Ndong, fédération taxi Touba, ñu ngi koy siyaare. Bu ñu tuddee ñooñu rek, yóbbaale nañ ci des. Ñuy siyaare sama fa mu jógee, suñu waa kër, maa ngi leen di siyaare ñëpp. Di jël siyaare bi ak nuyoo bi di ko tegal ci loxo Abdoulaye Diouf mi sama mag ak samay soxna ak ñëpp. Maa ngi siyaare ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ñu tënk, asalaamaaleykum.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf mbokk yi. Kon yéen a ngi bàyyi xel Baol Média FM 88.5. Tey nag jotaayu ngontum maam Cheikh Ibrahima Fall, ni ñu ko baaxoo defee alxames bu nekk, ngeen di ci ànd ak ndongal Ibrahima Khalil. Tey nag ñu daal di fas yéene feggoog suñuy mbokki safoor yi nga xam ne kenn du ñoom.
Te itam mën naa ne lépp lu waay di def ak lépp lu waay di bëgg, nee naa la oto mun a caa ñàkk aw yoon. Looloo tax tey ñu fas yéene yaatal jotaay bi, ànd ko suñu mbokki sëfoor yi. Xam naa dañuy njëkkante rek ak waxtu wi. Sama mbokk mi ma jàkkaarloog, xam naa tur wi laay kii. Sëñ Modou Lay, waaw kay, sëñ Modou Lay, waaw kay, sëñ Modou Lay, tabarkalla. Xam naa dañuy profité rek waxtaan ci maanaam ci sa sëfoor, maanaam baatub sëfoor ak itam maanaam jëmmi transport. Ndax bu ñu nee sëfoor ne transport, waaye tamit bu ñu nee transport ne sëfoor. Xam naa bu ñu leeralee lool rek, boo defee ñu mën a dugg ci waxtaan wi, incha Allah rabbi.
Jërëjëf, jërëjëfaat encore une fois. Mu mel ni Adama Kane matale na nuyoo bi nga xam ne ni jot naa bàyyi ay yenn yi nga xam ne lépp sotti ci ak def ci la. Mu mel ni ñu ngi waajalaat bés bu mel noonu ci lu jëm ci chauffeur. Lépp ci chauffeur lay tënku. Nga wax lu am solo. Muy chauffeur njëkk liñ ci wax daa war a xam boppam njëkk. Te it chauffeur kenn du moom. Ci ni ma ko mën a waxee. Chauffeur, dégg naa mag ñuy wax naan sëñ Abdou Lahad doon wax ne bu góorgóorloo tuuti bu ëllëgee kenn du ko layool, ndax chauffeur dimbali ko rek la ñuy wax foo toll. Kon kooku ki nga xam ne nii ku mën a doon soo soxlaa chauffeur ngay woo. Muy xalifa général, muy président de la république, muy ministre, ku mu mën a doon chauffeur ngay wax. Kon kooku war naa xam boppam tout le temps. Fu ñu la fekk xam ne la ràññee la ne yaay chauffeur bi. Chauffeur njëkk war naa sol lu set. Chauffeur njëkk war nay correct. Chauffeur njëkk ku ko gis war na ko nawloo xam ne kii mooy chauffeur. Léegi la rek la ñuy di jaawale ak a juwaat le naan chauffeur, waaye chauffeur bu njëkk xam ku xam chauffeur xam ne kër gu muy yeewoo ku ne nga xam ne chauffeur a ngi fi. Kon chauffeur noble la. Chauffeur daa war a bëgg boppam. Xam moom mooy kan ak fan la jëm.
Ah, gis nañu jamono jiñ toll ni mën naa ne ñu bëri daw jëm ci, te xam naa damaa xamul ba xam dafa am ay conséquences yu ci nekk wala boog nit ñi dañoo xamul conséquences yi nekk ci safoor. Ndax jàpp naa ne nga jël sa oto chargé ci lu tolloog 100 personnes ci misaal, kenn nit yor ko te yor seen responsable, te ñu bëree bëree daw nañu wut si ko. Ñooñu xanaa dañoo xamul responsable bi safoor am, wala dañoo jékki-jékki am ak bëgg-bëgg ci loolu.
Loolu tamit ni ko bëggee waxee mooy bëgg-bëgg day am, mais chauffeur.
Maanaam si li ma bëgg wax mooy ban responsable la war a am dëgg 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 ba tax mu mën a ŋàgg loolu.
Responsabilité bi mu war am mooy njëkk. Correct, say cër dara du manqué njëkk. Chauffeur moo koy mel, dara du ko manqué. Da ngay am cër normal. Sa gis-gis day leer nañ. Fi ngay jaar doo ko werante, xam ne fii nga tegu ci yoon la, mooy sa gis-gis daa war di leer. Responsabilité bi nga war a am ak li nga war gàddu xam ko mooy ginnaaw Yàlla bu wee. Boo yebee lu mat 60 nangam personne, bakkan yépp ginnaaw Yàlla ci sa loxo la nekk. Nga xam ne lii nga gàddu war na laa leer na danga ko leen a war a wàcc ci jàmm ak salaam. Ci nga sabab lu ci góorgóorlu sa kemtalaay kàttan. Yàlla nag moo di dimbaliwaate, waaye sabab ga da fekk nga nekk ja. Ndax ñii bàyyi nañ seeni soxna, bàyyi nañ seeni jarbaat ak seeni doom. Ña ngay séentu seen waajur ñëw ne indi na sëriñ ba. Wala ña ngi koy fas yéenee gàttanu suñu waajur départ na fa. Waxtu yi war naa yegg. Kon loola war nga caa góorgóorlu sa kemtulaay kàttan, sàmmal leen ko. Yàlla dimbali la ca, boo ko góorgóorloo rek Yàlla mën na la caa defal ndam. Nga sabablu ko. Soo noonu la war di comporté ko. Yeb boo yeb, fas yéene naa ko wàcc jàmm ak salaam dem wuti beneen. Loolu mooy comportement chauffeur bu baax.
Macha Allah, jërëjëf ci leeral yi. Kon loolu yaakaar naa ne mbokk yi dégg nañu ko, waaye tamit ñi nga xam ne tamit ñu ngi dégg safoor te xamuñu lan mooy warugaru safoor, waaye tamit lan mooy initiative bi nga xam ne safoor war na koo mën a jël, charge bi nga xam ne moom la war a mën a jël ci ab liggéeyam, waaye moom la war a jël ci tamit ci oto bi nga xam ne moom la yore ak njabootam. Buñ ne safoor ne association, ndax xam seen garage bi dafa am benn kuréel, maanaam tënku nañ ci ak kuréel goog xëy na am nañuy këyit ci ab liggéey. Xam naa loolu sama mbokk laa koy laaj, sama mbokk mii sama wetu càmmoñ laa koy laaj pour moom ma ca leeral. Maanaam safoor yi, kenn ku ne gis na nit ñi, kenn ku ci ne di am ak kuréel, am association spéciale wax da ngay tënku ci aw këyit, wax dañ la cee tënk. Ndax xam seen garage bi am na ko waaw wala déet?
Waaw, foofu de yaakaar naa dina neex a tontu. Ndax ñun ay gone lañ, waaye yaakaar naa lépp lu ñuy def rek dañuy bëgg di ko teg ci aw yoon. Ndax bu ñu sañoon ay modèle citoyen la ñuy doon. Te yaakaar naa foofu lañ fas yéene nekk. Ñu fas yéene doon ay modèle citoyen, doon ay doomu aadama yoo xam ni dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañuy suqali seen réew ak di leen jariñ. Ci loolu la ñuy dox. Moo tax lépp lu ñuy dox rek dañ koy teg ci aw yoon. Ndax biñ commencé le 21 Quatrième mois 2021. Ci lañ demoon maire commune, ñu joxoon ñu autorisation. Boo xam ni dañ fay mën a taxaw foofu.
Pour maanaam pour garage mën a am fu mu taxaw.
Waaw, pour garage bi mën a am taxaw. Bi ñu ko defee tamit, parce que loo gis tamit day am foo koo xam ni moom la Yàlla dogal mu nekk ca bopp ba. Ca boppu transport fii ci Touba. Monsieur Idika moo nekk ci bopp bi.
Idika.
Waaw, ñu dem waxtaan ak moom ci ambition yi ñu bëgg ak li ñu bëgg. Bi ñu ci demee, moom tamit mu rafetlu ko, ànd ak ñun, parce que ay gone yoo xam ni, surtout secteur taxi ni mu xawee doy waar. Nga xam ni daanaka pour nga identifier leen day xaw a jafe, ñii dañuy nangam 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 nangam. Léegi ñun ñu doon ay gone organisé wu. Dem ci moom, mu rafetlu ko, ànd kook ñun. Ni mu ko àndee ak ñun mooy jour bi ñuy def assemblée générale bi nga xam ni moo njëkk ci, dafa yebal vice président monsieur Baye Ndoye, vice président regroupement des chauffeurs de Touba. Serigne Cheikh Mbodj, deuxième vice président, ak Moustapha Ndiaye ak Cheikh Bey responsable. Ak Serigne Pape Seck nga xam ne ñëwoon na fa. Pape Seck code de la route.
Pape Seck code de la route.
Waaw. Ñu def benn assemblée générale. Nga xam ni ci lañ boobu la garage bi commencé. Muy mu doon le 12 décembre 2021. Boobaak léegi nag, ñu ne fa di góorgóorlu, di jëf suñ kenn kattan. D'abord di jëf ndigali sëriñ bi, di bàyyi tere yi. Après di sàmmanteeg tamit li nga xam ni mooy àq ak yelleef yi nga xam ni moom la ab dëkk war a yayoo, ñu ne ci. Di ci dox suñ kenn kattan. Suñu borom mu ngi ci dimbali nag, ndax ay gone lañ jiite. Waaye Yàlla dogal na ñu doon ay gone yoo xam ni topp nañ suñu ginnaaw, déggal nu. Fi ñu bëgg ñu jaar fa rek, ña nga fay jaar. Daal ñu tënk benn tënk tamit ci assemblée générale boobu, ñu tëgg fa règlement intérieur boo xam ni c'est un règlement intérieur bien précis, boo xam ni ci lañ tënku, ci lañu dox. Xam naa boo ma laajee ci.
Waaw, incha Allah, waaw, aca, waaw, aca, bismillah.
Règlement intérieur.
Règlement bi, waaw.
Règlement intérieur bi, point bi ci jëkk. Maanaam xam naa sax dama koy tënk. Ndax point bi ci jëkk, ñu ngi wàllu ci wàllu adra, comme boo bëggee taxaw.
Pour soo bëggee bokk ci garage bi.
Boo bëggee ci bokk ci garage bi, da ngay adra 15 000 francs. Bu dee membre, 5000 francs. Ñu tamit bu loolu wee, ñu def président, ñu élire benn président. Muy mooy sëñ Mamadou Leye.
Sëñ Mamadou Leye.
Sur un mandat de 3 ans. Léegi xam naa damay gën a tënk ci kàddu yi nga xam ni, point yi nga xam ni ci la ñu tënk. Ba mën a nekk ci ay règles.
Ay règles, waaw.
Ndax tënk nañ, maanaam boo fa saaga, da ngay fay 3000.
Ah, ci garage bi.
Ci garage bi.
Très bien.
1000 francs.
Boo saaga, da ngay fay 1000 francs. Boo yokkee musique ba mu sës, da ngay fay 1000 francs.
Maanaam boo doogee ci garage bi, yokk sa rajo musique ba mu sës.
Ba mu sës, da ngay may fay 1000 francs. Boo maal gaaree tamit 1000 francs.
Mal gaara mooy?
Mooy boo gaaree noo xam ne baaxul.
N'importe quel na nga gaara nu mu la neexee.
Léegi
Da ngay fay 1000 francs. Léegi boo raxasee, comme nga raxas taqal, raxas ndox mi tuuru foofu ci fii voie bi.
Fi ngi taxaw, waaw, fi ngi jaar, waaw.
Soo it da ngay fay 1000 francs. Ñu élire koo xam ni mooy saytu loolu, yor ko.
Spécial.
Waaw, suñu borom nag mi ngi ñu ci dimbali. Ndax yaakaar naa des fois ma dégg ay kàddu sax ñu ni nañ bu ma xeexee damay fay 3000, nañ xeexee feneen. Nga xam ni Ñooñu moom ñu ngi bàyyi xel loolu.
ñu ngi bàyyi xel.
Des fois tamit ma dégg bu ma la ah naa ba si yàgg mu ni du ma la saaga parce que damay fay. Kon loolu noonu, jubluwuñ jar kenn.
Xam naa mbokk mi ngi yëglu, waaye dama bëgg lii ngay def nii rek, bu ko defee mu yegg. Xam naa mbokk bu fekkee bi ñu déglu, nañu may tuuti rek, bu ko defee saa waay yeggal lii muy wax dafa am solo. Li ngay wax ne dafa am solo, bu ko defee moom xam naa mi ngi ñuy dégg jëmm ne nañu may tuuti rek, bu ko defee nga yeggal loolu, tënk loolu, incha Allah.
Waaw, léegi jubluwuñ ci yar kenn, waaye nag liñ ci jublu mooy li ma la waxoon sànq rek, ci dëkk bi lañ dëkk. Sañoon dañuy doon ay modèle citoyen, dañuy doon ñoo xam ne dañuy roy ci ñoom.
Très bien.
Moo tax te yaakaar naa comme point bi nga njëkkoon a laaj sa waay. Chauffeur. Yaakaar naa chauffeur dafa am war a comportement bu baax. Ndax koo xam ni bu xalif général jógee yow lay soxla.
Day soxla.
Bu ministre bi jógee yow lay soxla. Président de la république bi jógee yow lay soxla. Kooku war na nekk nit koo xam ni nit ku am Lay doon.
Exemple lay doon.
Doon nit koo xam ne day am yar ak i teggin, am respect bu mat sëkk. Ci loolu moo tax ñu def ko. Te Yàlla ñu ci dimbali, ndax li ma la wax sànq rek, ay gone lañ njaboote. Waaye yaakaar naa boo fa dikkee, da nga fay fekk ay comportement yoo xam ni c'est des comportements yu extraordinaire. Loolu nag boobaak léegi, xañ na bi ñu fa nekkee ak léegi yàggul. Waaye suñu borom ñu ngi may résultat.
Am 100% nag yombul. Waaye bu fekkee damay def xayma benn constat, dama ne am nañ 75%. Am nañ 75%.
Macha Allah.
Ndax daanaka saa bii moom, ñi nga xam ne ñooy responsabilité. Jiite.
Ok, xam naa ma daal di jël mbokk mi leen yëglu bi xaw naa yàgg. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah, mbokk, ñu ngi ziar.
Waaw, yàlla na Yàlla nangu ziar, yéen a ci jàmm baax a baax.
Ñu ngi sant suñu kooku.
Waaw, kii de Modou Dia lañ koy wax.
Modou Dia, bisimilah, kilifa yi lay dégg.
Waaw, ñu ngi ziare mbokk auditeurs yëpp ak auditrices yi.
Aha, alhamdulilah, aha.
Di ziar suñ jëwriñ jooju, suñ président, suñ lépp.
Mi ngi lay dégg, bisimilah, waxalam jëwriñ.
Waaw, sëñ Modou, noo ngi ziar.
Di ko
Ah, dagg na, xam naa jëmoon ne dina ñëwaat incha Allah. Xam naa képp koo xam ne ni am nga yéen ji rek.
Boobu de li ma ci dolli rek mooy amul seede neexul, ndax sëñ Modou moomu, Yàlla dogal na moom lañ dénk muy saytu règlement intérieur bi ma la wax.
Jërëjëf sëñ Modou Dia.
Ndeysaan.
Ku fa mal garé wala ku fa saaga wala ku fa nangam, yooyu Yàlla dogal na moom lañ ko dénk daal. Bu ma la mën a xayma bi may wax mooy moo yor comité organisation Mooy yor organisation garage bépp.
Moo yor, mooy li organisé. Garage bi am ngeen kayit boo xam ne ci ngeen tënku, comme ça, comme li kayit yi li garage yi soxla, ñu xam ne nii carrément kër gi taxaw na. Comme des fois di nga dem ci benn, da nga dem mairie, baa nga dem sous préfecture, baa nga dem nangam, baa nga dem nangam, ñu bind la benn kayit bopp day signifié ne carrément garage bi taxaw na. Ndax am garage bi association am na kayit boobu?
Waaw, association bi am na ko, waaw.
Am na kayit bi.
Am na ko, garage bi am na.
Kon daal fi mu su ma leen déggee mooy valable ngeen.
Waaw, li ma la wax rek mooy, dama ne la ñun ay modèle citoyen lañ bëgg a doon.
Incha Allah.
Buñ sañoon dañuy bokk ci ñi nga xam ni ñooy jëmale am réew kanam. Te loolu lañ engagé, te loolu mooy suñu objectif.
Ndeysaan.
Ci loolu la ñuy nekk jamono ju ne.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, maa duggoon léegi Modou Dia.
Waaw, bisimilah, waaw, sëñ Modou, waaw.
Sëñ Modou.
Waaw, di siyaar, di wax ne sa waay njiit moo métti rek.
Ndeysaan.
Di ñaanal yan bi oyof ci kawam trop trop trop, ndax ñoo bokk nekk ci garage bi, bokk di liggéey, jiite mi jànkonteel yëpp, waaye nag boo jiitee moom mook sëriñu daara moo yem.
Amiin. Ndeysaan.
Faaw nga muñ rek, muñ, xam ne lu baax rek nga bëgg.
Dëgg la, ndeysaan, wallaay.
Di ko ñaanal li mu bëgg ci garage banque islamique bi, Yàlla na ko suñu borom defal.
Amiin, barke borom Tuubaa.
Defal ko ci lu kawe njortam.
Modou, yow da ngaa ñàkk kiñaan rek.
Bu amee lu
Ñàkk kiñaan rek, waaye xam nga ne liggéey bi ñoo ko bokk, li muy métti métti ñoo ko bokk.
Ndeysaan.
Waaw, dëgg la, waaye xam nga buñ ne ku fi ñëw di seet, xam nga lu muy wax, ana seen njiitu garage.
Ndeysaan.
Njiit li la ñuy laaj. Laajuñ ma, laajuñ aada, laajuñ kenn, yow la ñuy laaj. Suñ amee lu ñuy wax, yow lañ koy wax. Suñ amee lu ñu lay teg, yow lañ koy teg. Kon njiit moo metti.
Dëgg la, merci.
Waaw, Yàlla na yéen bi gën a oyof rek.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa, amiin, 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 jërëjëf sëñ Modou.
Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, fi ci bëgg a àgg daal. Fi suñ garage bi fi ñu koy tuddee di Idika. Comme àgg ci transport, Yàlla na suñ borom àggale foofu. Barke Sëriñ Saliou.
Amiin, ndeysaan.
Barke Sëriñ Saliou Mbacke, Yàlla na Yàlla defal jàmm, maa ngi jaare ñëpp rek.
Jaajëf sëñ Dia, jërëjëf. Jërëjëf sëñ Modou Dia.
Tarkalla, aha, jërëjëf, kooku daa mel ne ci jëwriñ la bokk. Ndeysaan, alhamdulilah, tarkalla.
Waaw, kooku mooy jëwriñ sëñ Modou Dia, moom mooy ki ma doon la wax. Dëgg Yàlla, ku am pëseef la, ku jàmbaar lu ne lay.
Salaamaaleykum.
Ay Ibrahima.
Mbacke.
Jëwriñ jooju daa sori micro bi, maanaam bu ñuy wax daa am solo daal, boo gënoon jege micro mu gën a leer daal dina baax.
Baax na, waaw, incha Allah. Aha, 88 628 19 05, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaleykum salaam wa rahmatulah. Cheikh bi, ñuy ziar.
Ñu ngi leen ziar baax na kay tey.
Tur bi naka la ak fan yii wooye ku baax?
Thierno Sène la.
Thierno Sène, bisimilah, jëwriñ nañ lay dégg.
Maam Thierno Sène.
Mbacke Balla. Sëñ Modou
lay ziar de.
Sëñ Modou lay, ñu ngi lay ziar baax.
Jaajëfati maam Thierno, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax.
Yaa ngi ci am jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah, ñu ngi sant kay.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di rafetlu bu baax émission bi.
Alhamdulilah, alhamdulilah, ñu ngi leen koy delloo.
Wax dëgg Yàlla am kontaan nañ ci yow lool.
Jërëjëfati, jërëjëfati.
Ni ko sëriñ Modou lay, ni ko sëriñ Modou Dia waxee woon sànq rek. Daanaka moom lañ koy répété. Ndaxte maanaam njiit gu mat njiit nga. Te taxawu nga garage bi noo xamante ni am nañ ci mbégte ak kontaante bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Allo.
Jërëjëf, waaw, ñu ngi lay dégg.
Waaw, ñu ngi dégg, waaw, ñu ngi dégg, waaw.
Waaw, di ñaan suñu borom rek. Mu defal ñu ay tawfeex te téyel ñu suñu garage bi bu baax a baax a baax a baax.
Amiin,
Amiin.
Te yow mii njiit de ak sëñ aada moomu tamit, suñu borom guddal seen fan. Ndaxte ñu sonn ci garage
Yàlla ko Yàlla boole, amiin.
Ndeysaan.
Waaw, ñu sonn ci garage bi ngeen, ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Yow it maam Thierno, ku ñàkk kiñaan nga.
Baax taxawaay.
Ndeysaan.
Ku ñàkk kiñaan nga, tegguwoo ci loxo benn yoon.
Waaw, di wax dëgg Yàlla am kontaan nañ, am nañ mbégte bu baax.
Jërëjëf, kooku suñu rakk la.
Jooju la dalal tamit suñ borom guddal aw fanam lool.
Amiin, amiin.
Ci barke Serigne Sam Mbaye.
Ñaan leen suñu rajo mu jëm ci kanam ca kaw barke Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Am nañ mbégte kontaan.
Jërëjëf, jërëjëf maam Thierno.
Kontaan bu baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah tabarkalla.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di rafetlu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf maam Thierno, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ah, jërëjëf ku baax kooku, xam naa ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di dokkeel mbokk yëpp, mbokki safar yi. Xam naa 88 la 628 19 05, jëmul ni gaa yaa ngi ci yoon bi. Incha Allah képp ku bëgg a jaar rek mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Xam naa damay dikkaat si jawriñ, ndax mel na ne li nga xam ne moom la doon joxe ni sart yi dafa am solo. Ndax itam maanaam dafa mel ne dama dégg sànq nga wax ñaar yoo xam ne nii dama gis safar di ko baaxoo di def, muy musique ak mal garé, noonu la ko waxee.
Mal garé.
Loolu dafa am solo. Léegi loolu tamit bëgg naa nga dikkalal ma ci ba xam loolu lan moo waral aaye gi ci seen biir. Ci foofu noonu loolu bëgg naa ma xam lan moo waral aaye gi ak lan ban initiative ngeen jékki-jékki am ko rek ba taxaw ngeen taxawaloo ci garage bi.
Waaw, comme aaye gi li ko waral may comme li sëñ Modou lay wax rek. Yaakaar naa sëfoor dafa war a am benn comportement boo xam ni ku koy dégg rek dafa ku ko gis dafa war a roy ci moom. Mais moom warul roy ci kenn. Surtout nag Yàlla tawféexal nu, dimbali nu nekk ci dëkku Serigne Touba bi yi nga xam ni tawféex la joo xam ni Serigne bi moo ñu ko tawféexale. Kon ñun war nañoo séddaat yar bi, séddaat teggin yi, séddaat lépp rek loo xam ni dëppoo na ak war may dëkk bi. Moo waral ñuy aay yooyu yëpp. Ndax yaakaar naa d'abord li ak taalibe moo jiitu lépp. Te ñun ay taalibe yoo xam ni Sëñ Tuubaa lan yaakaar tey ak ëllëg. Kon yaakaar naa bu nu suñu borom dimbalee ñu nekk ci dëkkam bu sell bi, war nañoo xalaat doxin wi ak taxawaay yi moo waral aaye yi. Loolu surtout ça. Loolu moom moo ko waral. Beneen bi topp mooy sëfoor dafa war a am ay comportement yoo xam ni dañ ciy roy. Moo taxit moo waralaat ñuy aaye. Loolu moo gën ñuy aaye.
Waaw, jërëjëf jëwriñ ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne baaxee na ko askan wi. Kon yaakaar naa ne suñu mbokk safar yi ñeneen ñi ñu ngi ñuy déglu, jàpp jombul ne ñoom tamit dinañu mën a roy ci kuréel gu mag gi nga xam ne seen intérieur bi li ñu teg nii dafa am solo. Ndax tamit maanaam yokk musique bi comme ni ñu ko baaxoo defee ci dëkkab sëriñ bi, ak tamit gaare foo xam ne tabarkàlla damay defaa nag naan sax dawalub Touba. Léeg-léeg nga ne waaw, dawalu Touba, dawalu Touba bi, ndax itam jékki-jékki gaare foo xam ne tabarkàlla day xaw a doy waar, wala nga gaareen boo xam ne nii day xaw a doy waar. Ndax tamit kuréel gi ñu ngi ciy def ay jàngale, maanaam njàngaleem ndawal, ndax dama naan damay faral di dégg mag ñi naan dawal moom yomb na, waaye nag dawe leen wax. Ndax kuréel gi des fois dinañ ci def ay léeg-léeg leçon yooyu xam ne day xam ne de sama classe gi ñu xam ne dañuy ñëw rek màgg rek di dawal. Ndax tamit gars yi ñu ngi ciy dox pour ak dimbale ñi nga xam ne ñu ngi ci biir kuréel gi pour ñu mën a gën a xam nañuy dawale code de la route, xam nañuy gaare, xam na fi ñuy jaar, xam nañuy tourner, xam nañuy def ak yooyu. Ndax kuréel gi def lu mel noonu?
Jërëjëf. Lu mel noonu mën naa ne la entamé nañ ko suñu journée bi nga xam ne mooy suba incha allahu rabbi, juróomeelu fan ci weeru safar. Am nañ fa kuréel gu mel noonu nga xam ne nii dañ ko war di gën a yaatal. Kuréel googu muy law ci dëkk bi.
Bisimilah mbokk, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ku baax.
Baye Jibi nga.
Ku baax, ñu ngi ziar.
Delloo ziar bu baax, alhamdulilah. Bisimilah, jëwriñ lay dégg. Aha.
Baye Jibi.
Maa ngi si biir émission bi.
Waaw, bisimilah.
Baye Jibi, ñu ngi lay dégg.
Yaa ngi ci biir, waaw, yaa ngi ci biir, waaw, bisimilah.
Waaw, man la Djiby Ndiaye.
Djiby Ndiaye, bisimilah, jëwriñ mi ngi lay dégg.
Jëwriñ safar gaa yi noonu. Moo sarru marodaas ci biir garage bi.
Ndeysaan, sëñ ba, bisimilah, aha.
Maa leen di ziar bu baax a baax.
Delloo ziar bu baax, alhamdulilah.
Noonu la koy delloo.
Ñu ngi rafetlu émission bi bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah. Ndax Yàlla.
Ñu ngi ciy am contentement bu bëree bëree bëri.
Jërëjëfati.
Waaw, kontaan nañ bu baax, dégg nañ wax yëpp. Modou Lay ak Aada ñu ngi leen di déglu ak jëwriñ jooju ngeen toogal.
Jëwriñ nga yow, jërëjëf.
Di wax ne lii lépp yéen la, lii lépp su agsee fii nii tey ñaar ñoo ngi toog la.
Ndeysaan,
ak yéen a ngi ci biir, yéen a génnewu leen seen loxo.
Modou moomu noonu ak Aada ak ñi seen ginnaaw ñoom ñëpp, bu gaaras bi demee ba egg fii nii tey dañuy xalaat lii di ko def, loolu lépp ñoom la.
Ndeysaan.
Yow it yaa ngi ci bay waar.
Ñu ngi kontaan nag bu baax a baax a baax ci émission bi tey, di ñaan Yàlla suñu borom li nga xamante ni ñu ngi koy song, ñu song ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ak alhamdulilahi rabbil alamin.
Amiin, amiin, amiin. Barke Alxuraan, barke Cheikh Abdou Lahad.
Waaw, di wax ne ñun gis nañ seen taxawaay bu baax a baax a baax ci garage bi, ndax ñun amuñu lu dul lii. Aada moomu noonu moom Modou Lay dañoo doon ay jàmbaar yoo xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla seen kattan ak seen am-am ak seen mën-mën fu ko waaj natt rek ci garage bii nii romb na foofu noonu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax mën nañ ne yéene bi nga xamante ne nii ñoom am nañ ko ci garage bi.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, saa su nekk moom la ñuy doxee, moom la ñuy waxee.
Ndeysaan.
Li may wax aada moomu noonu mën na maa seede, moom yéene bi mu am ci garage bi ñëpp a ko xam. Dañuy wax nag ne ñaar ñooñu noonu toog, dañoo doon ay jëmm yoo xamante ne ni ay référence lañ.
Ndeysaan.
Ndax dañoo doon ay ndaw nekk ci dëkk bi. Taxawee taxawaay boo xamante ne nii ñeneen ñoo ko waroon na taxawee. Dajale fi nag mbooloo moo xamante ne nii ak mobilisation boo xamante ne nii def ko fii ci garage bi. Te doon na garage boo xamante ne nii moo mujjee judd ci Touba.
Ndeysaan.
Ñu tënku ci ay règlement yoo xamante ne nii li ma dégg aada di ko waxtaanee sànq. Doon règlement yoo xamante ne xale yi fi nekk, fu ñu jaar ci Touba bu ñu joxoñee dañ naan ke xale bu banque islamique la, garage bu Modou Lay la nekk.
Ndeysaan.
Te loolu kenn warul la ko dulul taxawaayu aada ak Modou Lay. Ñu doon ay xale yoo xamante ne nii ñoo mujjee taxaw ci dëkk bi samp fi lu mel nii, mais dañoo doon ay référence. Te loolu bu amee kenn warulu ko ku dul aada ak Modou Lay. Kon ñooñu amuñu lenn loo xamante ni lu dul fu ñu toogee ci rajo wala ci télé, dañ leen a war a woo, jaajëfal leen, sant leen, gërëm leen.
Ndeysaan.
Yow.
Ndax doon nañ ay nit ñoo xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla buñ bari woon ci dëkk bi, gëm naa ne léegi dëkk bi dana changé.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax garage bii nii Modou Lay ak aada moomu noonu, wóor na Seexul Xadim bu ñu amoon ay milliards tey ci garage bi lañ koy yemale. Ndax bëgguñu loolu garage bi jëm kanam ba ci li nga xamante ni moom la ñu song muy safar fii ñu nekk jëm si. Dañ see def seen kéntum lay kàttan. Damay dem ba dama leen di xool, sama xol day jeex tàkk. Wóor na Seexul Xadim, ma ne lii su ma amoon tey ñii duñu taxawee nii ñu taxawee, billaahi wallaahi wa taala.
Ndeysaan.
Ndax Yàlla du fay lu dul jëf, te ñoom seen xol rafet na, yal nañ leen Yàlla fayal seen xol. Ñun ñettaan yi nii man contentement laay waxee, wóor na Seexul Xadim moo tax mënuma
Dëgg la waay, jërëjëf.
Waaw, parce que billaahi wallaahi wa taala contentement laay waxee moo tax mënuma sax wax, ndax lii dafa sedd xol daal maanaam.
Ndeysaan.
Mais ñaan nañ Yàlla, yal na Yàlla sama borom bi subhaanahu wa taala mottali lépp, mottali lépp. Maa ngi nii fi ma toog, boo yaa ngi nii daw ñëw ne ma doy na, kàddu yi rafet na trop, barki Seexul Xadim. Maa ngi nii boo yëpp a ngi nii toog, wóor na Seexul Xadim. Billaahi ñoom ñëpp a bég, waaw. Ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax.
Macha Allah, macha Allah.
Mu mel ne ki doon wax nii moo chargé wu Marodaas.
Marodaas.
Xale la, mais xale bu gëm boppam te mat a roy.
Ndeysaan.
Boo ko toppee rek fa mu lay jëmale, fu baax lay doon. Te loolu lay jëmbat, loolu lay waxtaanee, loolu lay jëf. Moom mii muy wax référence, mais moom mii mooy référence ci ndaw ñi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ku jërëjëf jaajëfal nga nii.
Ndeysaan.
Safar gi mooy jëwriñu safar gi.
Jëwriñ daayira garage.
Mooy jëwriñu daayira garage bi.
Loolu xam naa dinañ ñëw ci sax ci safar gi incha Allah ci kanam. Danañ ñëw ci safar gi, waaye dama bëgg rek ñu tënk ci ñu gën a leeral liggéey métier mi, ndax métier mi dafa yaatu ginnaaw. Dama koy faral di dégg ñaan oto dafa yaatu ginnaaw. Loolu tamit bëgg naa maa xam lu waral wax jooju. Oto dafa yaatu ginnaaw, léeg-léeg ñu ne oto bi ki nekk ci garage bi, coxeur bi nekk ci garage bi, client bi ñëw ci garage bi, kiy jaay ci garage bi, kiy liggéey ci garage bi sax, ba tax xam na xam loolu tax moo tax ñaan oto dafa yaatu ginnaaw wala ban fànn la.
Loolu bokk na ci njëkk gi ma lay tontu. Mais am na lu ma la njëkkoon a wax ci biir wax na la. Chauffeur. Benn rek laa la ciy wax, benn mooy ki nga xamante ni daa ñëw ci yow fekk la ci sa oto nga toog. Moo xam am na paas wala amul paas. Ne la chauffeur dimbali ma yóbbaale ma.
Exactement.
Boo ko mënee te defoo ko moom, man mënuma laa compter. Mënuma laa compter.
Ndeysaan, xaaral jël mbokk bi dinañ ñëw ñu daal point boobu. Bisimilah mbokk, salaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatulah, ñu ngi jaar.
Jaar nañ leen naka yi tey.
Sant nañ si kooku.
Kii da Mbaye Dieng lañ koy wax, Mbaye Dieng.
Mbaye Dieng, bisimilah, jëwriñ mi ngi lay dégg, bisimilah.
Jërëjëf si jàmm bu baax. Naka
Sëñ Mbaye, ñoo ngi lay ziar.
Waaw, yéen si jàmm bu baax a baax.
Ñi ngi sant Yàlla, alhamdulilah, gërëm sëñ Tuubaa.
Yàlla na jàmm yàgg.
Amiin barke sëñ Tuubaa.
Seen émission wax dëgg Yàlla neex na te gars yi rafetlu nañ ko.
Waaw, jaajëfati ndeysaan.
Waaw, te maam da ngeen éviter ay ndaanaan.
Alhamdulilah, ndeysaan.
Yaa ñoo xam ne wax dëgg Yàlla heure bu ñu xëyee seen kër la ñuy bàyyi. Xool liñ lekk, xool liñ naan, lépp di topp ak garage ak garage.
Ndeysaan.
Bilaay di ñaan Yàlla rek na leen Yàlla dafa jàmm, man moom mënu maa wax waaye.
Rafet na kay, rafet
dugg paas kii bi rek.
Am na solo lool wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Yàlla gën a taxaw yéen ñëpp ak Alxuraan ak Cheikh Daal.
Macha Allah, xam naa jëwriñ yi ñu ngi bëgg a dugg, waaye képp ku bëgg a jaar rek mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, émission ngontu maam Cheikh Rafal. Tey nag ñu dalal sunu ñaari naataango yi safar na ma ko baaxoo, waaye nee naa leen nit munta am wala nit munta def lu ab safar bokkut, man noonu laa ko jàppee.
Jërëjëf.
Ndax boo bëggee dugg booy dem safar ngay woo, foo mën dem safar ngay woo.
Kon xam naa ne mënut a ñàkk ci fi moo tax 88 629 05. Xam naa gars yi ñoom dañuy boxante, waaye yow mën liñ bëgg a laaj incha Allah danañ ko laaj bu soobee Sëñ Tuubaa. Bisimilah, ku baax, ñu ngi siyaar.
Delloo ziar, alhamdulilah.
Tabarkal, bisimilah, yaa ngi en direct, bisimilah.
Ah, maa ngi en direct.
Waaw, jëwriñ mi ngi lay dégg, waaw, kooku.
Talla. Talla Noxo.
Man la Talla.
Talla, Talla, bisimilah, jëwriñ mi ngi lay dégg, Talla.
Waaw, banque islamique, waaw. Yaa ngi
bisimilah, ñu ngi sant Sëñ Tuubaa baax.
Baye Talla Noxo, ñu ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar mun lay.
Baye, yéen a ngi am jàmm.
Ñu ngi si jàmm bu baax. En tout cas ñu ngi kontaan trop trop, instant bi gars yëpp a bëgg. Barke borom daaru.
Dëgg la, yéen la rek, yéen la rek, barke Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Yéen la.
Wóor na Seera Fall, billaahi.
Yéen la rek.
Doole géej ndox la.
Doole géej
wóor na Yàlla, dañoo kontaan trop.
Yéen suñu doole yéen la, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Doole saxaar raay la, yéen la rek, barke Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan, dem na, waaye xam naa ñu profité rek ci waxtaan woowu, comme ça yaatu ginnaaw gi, oto bi yaatu ginnaaw, yaa fa yaa ngi doon leeral lu am solo, yaa ngi doon leeral sànq rek lu am solo, te itam muy loo xamante ni tey ñëpp lu bàyyi xel la, muy que ne ki ñëw ne la yóbbaale ma, soo ko yóbbaale wut.
Ki ñëw ne la chauffeur nuyu la, ne la yóbbaale ma te Yàlla tax. Te nga man ko nga lànk ko. Man mënuma laa continuer chauffeur. Yow bul xoolati. Yor na paas wala yorut paas. Defal sa diggante ak sa borom. Loolu chauffeur a koy def. Sa waajur yi nga boo dëkkee ak moom muy jaay boutique. Boutique. Mënoo chaque jour nga ñëw na ko jox ma tàngal. Da lay jaay.
Asalaamaaleykum wala fa goog, waaw, bisimilah jëwriñ.
Waa, ñu ngi ziar bu baax.
Delloo ziar, kooku.
Rajo bi la wala?
Waaw, bisimilah, waaw, yaa ngi ci rajo bi en direct, waaw, bisimilah.
Waaw, Fallou Signal lañ koy wax.
Fallou, bisimilah, bisimilah, jëwriñ mi ngi lay dégg.
Waaw.
Fallou Baye Fall Signal.
Ñu ngi ziare sama gaa yooyu bu wér a wér a wér.
Bisimilah.
Jaajëfati sëñ Fall.
Bilaay, di leen jox seen wàccuwaay.
Jaajëfati Baye Fall.
Di leen masu coono bu wér a wér, sëñ Moulay, waaw, di ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jaajëfati Baye Fall.
Buuxante bi la, buuxante, waaye yëf yi moom noonu la demee rek, incha Allah bu continuer rek insister ci 88 628 19 05 dina agsi. Bisimilah sëñ bi, yaa nga doon ci lu am solo.
Chauffeur la yebe fii yóbbu la ba Ndakaaru. Nga wàcc mu jox la ndékki yóbbal na la demal.
Am
nga ànd ak sab xarit mu yóbbaale ko. Boutique bi nga xam ne nii sa waajur ko yor di ci jaay, mu chaque jour mu di la jox naan la yóbbul. Bu yàggee boutique bi am nu mu def. Loolu chauffeur ko baaxoo la ko suñu borom jagleel.
Incha Allah kooku daal day dem, incha Allah. Aha, continuer, aha, waaw.
Ñiy woote ci téléphone ñu nekk ne dañoo nekk ci sur le plateau, ñu xam ne na jaar ci serveur bi.
88, waaw.
88 628 19 05. Nga xam ne li ñuy wax ne dafa yaatu ginnaaw, boo xoolee rek par exemple garage bee ñu nekk. Nekk fa ak suñu ay jigéen. Di leen saluer au passage, ku mel ni soxna Bousso Dieng. Di jaay kafe gu neex tor fa kàll, macha Allah. Sama Amina. Ak sunu maire yaa Ndeye Ndiaye, maire Kébé, ku lim juum, sunu jigéen ñooñu bawuñu kenn. Ñooñu ñëpp dañ fay yëngu daan, mën naa ne la ñu ngi fay yëngu daan fa am seeni wërsëg, waaye par rapport bi fa garage bi nekkee. Ab chauffeur moo mel noonu. Garage moo mel noonu. Kon si yow fi nga nekk, milieu bi nga xam ne boo fa nekkee ñu fekk si la fa. Kon war ngaa wane un bon exemple. Ñu roy ci yow. Moo tax li la suñu aar wax na la, boo saagaa da nga fay 200, boo xeexee fay 3000. Jubluwuñ si nañ la yar, ndax sa doom bi nga jur léegi sax daa am nooy doxeek moom, waxuma laa nag doomu jàmbur mu xëy ngeen jege yéen ñëpp ngeen dajee ci garage ba. Mais milieu bu ñu nekk bëgg nañ ku ñu fa fekk respecté ñu, jox ñu li ñu moom, jox ñu cër. Yàlla boole ñu doon ay ndaw. Kon li doxal dëkk bi war nañ cee mën a dugal suñu loxo. Liggéeyal Sëñ Tuubaa war nañ cee mën a bokk ñun.
Ndeysaan.
Chauffeur war naa laabiir. Ndax da ngay dégg ñu naan chauffeur dimbali ko rek.
Waaw, dimbali ko, waaw.
Chauffeur dimbali ko rek, yóbbu ko fii, chauffeur dimbali ko rek. Kon kiñ naan dimbali ko, del dimbali waate. Boo bëggee Yàlla di la dimbali, del dimbali waate yow.
Waaw, damay faral Damay faral dégg ñu naan kenn ku ci nekk li ngay yëngu ci nga mën a dimbali doomu aadama ci.
boo ko mënee sa kem laay kattan dee ko def. Effectivement noonu la demee. Rawatina nag ñun ñi nga xam ne ñooy yóbbu. Rawatina secteur bi ñu nekk di taxi. Muy secteur bu noble te garaaw.
Waaw.
Am sew sew.
Foofu dinaa profité tooñaal sax, dafa des fois damay dégg ñu naan taximan beeg sëriñ sariyaax bi buñ doon wax musiba am.
Waaw, taximan daa war di tëj gémmiñam di noppi. Ndax li tax? Waxuma dëkk Sëñ Tuubaa bi nag nga gis lu bon di ko nëbb.
Di ko nëbb, waaw.
Ku ko def moom yàgg sëñ bi. Boo gisee loo xamante ni bokku ci dëkk Sëñ Tuubaa bi, da nga ko war a dénoncer ba ñi ko war a jot jot ko saafara ko.
Mais li nga xamante ni saw yoon néewu ca. Lu mel ni genre vie privée ak yooyu, wala nga yóbbu ñeneen ñu wàcc feneen demee neneen te bokku ci lu sarti dëkk bi. Maandu ca. War ngay gàttal sa bët. Fañ la yemloo nga jëm fa yem. Loolu mooy loolu taximaan. Waaye boo yebee kinaa wàcce ko fii, boo léegi nga wax fa leneen loo xamante ni mën na faa juddoo loo xam ne yëgoo ko woon, yaa ngi tëdd sa lal di nelaw, te fekk na histoire booba wala tension boobu bu jógee ci yow la jóge, ndax la nga nettali woon. Taximaan warul doxee noonu. Taximaan daa war a maandu, yaru. Surtout ma dëkk bi nga xam ne nii, comme li mu la ko waxee ne la musique, gan ñi di ñëw ak keneen ku fu dul gan ñi sax di fi ñëw, waroo di taal sa musique, ndax bu ñuy dem dañuy nettali gan gi bu ñëwee li nga ko ganeelee, loolu lay nettali bu demee. Daa war bu duggee sa oto, fekk fa xet gu neex, nga wàññi rajo di ko cogal ay xasaay, ñu ne ay waa Touba yi, taxi maani Touba yi. Waaye mu ñëw nga teeroo ko sa Wally Seck wala beneen way, bu demee lu muy nettali, taxi maani Touba ya ña dëkk Touba jege jumaa ja ñoo dàq musique, te fekk na du ñëpp. Nañuy éviter loolu. Ñun li ma la wax, dañoo war a doon référence, doon jàngalekatu Sëñ Tuubaa. Te ni ma la ko war a wax, du question de jàng rek ci xasida yeeg alxuraan yi.
Xam naa li nga wax.
Mais jàngale bi bokk na ci comportement bi ngay comporté woo ba gis ku la gis nawloo ko, nawloo keneen ku dul yow. Sëñ Tuubaa moom fa mu ne woon day yokk waaye du wàññeeku. Waaye royuwaay bi daa war a gën a baax.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Modou, tabarkàlla ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne daan na koy leeral. Xam naa damay daal di gisaat sama mbokk mi bu boobaa. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel jamono ji waxtu wi émission bi Ngontum Cheikh Ibra Fall. Tey nag ma ànd ak sama ñaari naataangoy safoor ci Ngontum Cheikh Ibra Fall. Ngeen mën a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Nee naa la loo am rek mën ngaa daal di participer incha Allah ci jotaay bi. Xam naa damay daal di dikkaat ci kuréel gi, comme ni ñuy adhéré woo, maanaam yan critère nga mën a nit ki mën a am pour bu dikkee mën a adhéré ci groupe bi direct ci seen garage bi?
Waaw, bu dee ci côté boobu.
Ndax daa am ay këyit yu ngeen di laaj pour am ko, wala photocopie carte d'identité wala.
Waaw, bu dee ci côté boobu, permis la ñuy laaj. Permis la ñuy laaj. Boo ñu joxee sa permis, ñu jël si affiliation. Loolu ci la ñuy sukkandiku. Loolu ci la ñuy sukkandiku pour ci permis bi la ñuy sukkandiku pour man la adra. Waaye fekk indiwoo permis moom, pour nga mën a adra wu day xaw a jafe. Ci permis la ñuy sukkandiku pour adra la. Mais tamit, avant tout danañ def benn commission boo xam ni boo ñëwee, commission boobu ci ngay dem. Ñu waxtaan ak yow ci li nga xam ni moom la garage bi bañ ak li muy nangu. Buñ ci waxtaanee yow ba déggoo ci, soo mënee doxee noonu, xëyrun. Boo ko mënul doxee tamit, adra bi yaakaar naa du mën a nekk. Waaw, commission bi sëñ Modou Lay mi moo koy jiite, ak yeneen membre yoo xam ni ci membre yi bureau bi lañ bokk. Xam dañuy toog, ñun la règlement intérieur bi nga xam ne moom lañ tënk ci garage bi, lii lay garage bi lii lay bañ. Comme li ma doon wax rek, saaga yeeg li ñuy bañ lépp ci garage bi, ñu leeral la ko. Su fekkee Yàlla dogal na nga mën a sàmmanteeg loolu, ñu adra la. Su fekkee Yàlla dogal na mënoo sàmmanteeg loolu, du la adra.
Du la adra.
Waaw, ci critères yooyu la ñu.
Kon daal mel na ne bu fekkee boo ñëwee daal faaw nga am permis moom.
Waaw, permis.
Moom avant tout moom faaw nga lijjanti bi wax am permis moom.
Permis moom mënut a ñàkk. Day pièce boobu moom faaw nga fournir ko. Ak tamit nu mu tuddati sax, ni ma la ko mën a waxee mooy caractère yooyu ñu la wax. Faaw nga remplir ko doo ko mën a am adra. Parce que commission lay doon. Du doon kenn nit.
Macha Allah. 88 628 19 05 ci Baol Média FM. Mbokk, salaamaaleykum.
Waaw, sëñ bi, bisimilah.
Waaw, ñu ngi ziar. Yow de, naka tawfeex yi?
Ñu ngi sant Serigne Saliou.
Tur bi naka la, foo nuy wooyee ku baax?
Maam Thierno.
Maam Thierno, Maam Thierno, ñu ngi lay ziar baax, bisimilah.
Man maa woote woon sànq.
Bisimilah, jawrin mi ngi lay dégg, Maam Thierno.
Waaw, sëñ Modou.
Mbacke Balla.
Sëñ Modou lay laa soxla woon.
Bisimilah, mi ngi lay dégg, waaw, mi ngi lay dégg, waaw, sëñ Modou, waaw.
Ñu ngi lay siyaar, ñu ngi lay siyaare waat bu baax.
Jaajëfati Maam Thierno.
Sànq daa daggoon sànq. Ñoo ngi koy tuub nag, ñoo ngi siyaare bu baax.
Ndeysaan.
Waaw, di wax ne maanaam moom rafetlu nañ bu baax mission bi. Dëgg Yàlla am nañ ci mbégte ak kontaante.
Allo, ñu ngi dégg bu baax, Cheikh bi.
Waaw, ma ne am nañ ci mbégte ak kontaante bu baax. Di wax ne suñ Modou lay moomu ak suñu aada moomu. Wax dëgg fa Yàlla am dañ leen di mënta fay.
Ndeysaan.
Comme ni ko sëñ Jibi Ndiaye waxee sànq rek. Dañ leen a munta fay ndaxte maanaam ñun dañoo jël seen lépp def ko ci garage.
Aha, ndeysaan.
Kon ku la koo xamante ni maanaam da lay guddal di la bëccëgal. Di dox ci loo xamante ni yow lu lay avancé loola ak lu lay dollee lu lay dollee góorgóorlu. Kooku da nga koo war di ko sant, di ko ñaax.
Dëgg la.
Di ko yokk encourage ndaxte dañ ne góorgóorlu baax na waaye waaw góor moo ko raw.
Dëgg la, ndeysaan.
Nit moom boo ne ko waaw góor rek dana gën a sonn ci li muy def.
Ndeysaan, wallaahi.
Kon moo tax dañ koy sant bu baax a baax a baax, di leen sant, di sant waa garage bi ñëpp nag. Ndaxte wax dëgg Yàlla booy moom. Mànkoo nañ doon benn. Te dañoo jàppalante ci suñu biir. Ñun ñëpp dañoo jàppalante ci suñu biir.
Ndeysaan.
Kenn ku ne loo tane sa morom da nga ko ci jàppale bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Sëñ Modou Leye ak Adama moom dañ cee raw ndaxte wax dëgg fa Yàlla am dañ ciy def seen pëstéef ba nga xamante ni ñëpp dañ koy yëg.
Ndeysaan.
Safar gi tamit di Jibi Njaay bi président daayira bi, président safar gi. Moom tamit noonu la. Da cee jàpp bu baax a baax a baax, góorlu ci. Kon ñuy ñaan suñu borom defal ñu ci tawfeex.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Ñuy ñaan nag yéen it waa rajo bi ñu ngi leen di ñaan benn affaire suba. Ngeen dimbali ñu li laay war a soli defal ñu ko antenne.
Incha Allah, incha Allah.
Ñu ngi leen koy ñaan.
Incha Allah, loolu du problème.
Jërëjëf, jërëjëf Maam Cheikh.
Dinañ ci bàyyi xel soo Sëñ Tuubaa, loolu du problème, incha Allah.
Waaw, ngeen defal ñu ko direct ñu koy mën di yëg ndaxte loolu day tax ñu gën a góorgóorlu.
Incha Allah, incha Allah rabbi.
Waaw, kon ñu ngi leen koy ñaan di leen ñaanal yéen seen rajo bi Yàlla suñu borom defal mu dem bon ak télé.
Amiin barke Borom Tuubaa, amiin.
Ci barke Serigne Saliou.
Amiin barke Borom Tuubaa, tarkalla. Macha Allah, ndeysaan.
Yàlla nay dem ba doon télé.
Amiin barke
Comme ni ko jëwriñ ji ma déggee woon sànq muy waxtaan. Ci waxtaanu yoonu géej géej yooyu. Ba émission bi jàll.
Ndeysaan, waaw.
Waaw, ñu ngi koy ñaanee noonu tamit. Dem ba doon télé ñu koy toog daal.
Amiin barke Borom Tuubaa, amiin, amiin waay, amiin.
Waaw, ci barke Cheikhul Khadim.
Ndeysaan, amiin, macha Allah.
Jërë ngeen jëf, am nañ mbégte kontaan bu baax.
Macha Allah.
Di wax ne mun lay moom waaw waaw. Góor rek waaw. Yéen daal xam ngeen. Xam nañ, xam nañ ñun. Waaw, Yàlla xam.
Jërëjëf.
Ndeysaan, macha Allah.
Yow da ngaa baax.
Tarkalla.
Daa baax rek.
Macha Allah. Jërëjëf, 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 ndeysaan, tarkalla. Aha, ko daa mel la ci jëwriñ la, macha Allah.
Waaw, sama rakk la ci man.
Ndeysaan.
Bu ma ne la chauffeur camion la nga ne déedéet.
Ah.
Mais daa doon membre ci biir garage bi ndax am na carte membre.
Te camion la yor.
Te camion la ñëw fa lay yendu.
Ndeysaan.
Doon jàmbar daan.
Jàmbaar kenn la.
Kenn la ci garage bi.
Ah, bisimilah.
Waaye du ko rëcc.
Maaleykum salaam sëñ bi.
Ba Abdoulaat.
Ñu ngi ziar na tey tey.
Ñu ngi leen di ziar baax la tarkalla.
Ndaa naan Ba Abdoulaat.
Jàmbaar. Kaffrine Touba.
Bisimilah, jëwriñ mi ngi lay dégg ah.
Si Abdoulaat.
Baye Laat ñu wala Kaffrine Touba.
Waaw, bisimilah, baax la, baax la, jëwriñ lay dégg, sëñ Mor lay dégg.
Kaffrine Touba.
Aha. Allo, allo, allo. Naa réseau bi mooy daw. Waaw, bisimilah, si Abdoulaye, ñu ngi lay dégg, waaw, bisimilah.
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax.
Jërëjëf, ndeysaan, jërëjëf, aha.
Di ko ñaanal jàmm tamit, di ko ñaanal seen yéen bi oyof oyof lool ci seen Touba.
Amiin barke Borom Tuubaa, ndeysaan.
Di ko wax ne daa métti lool, mais nag wax dëgg Yàlla moom macha Allah moom mi ngi ko doxal ni mu ko doxalee.
Jërëjëf, da ngeen baax rek.
Wax dëgg Yàlla moom kontaan nañ ci moom lool parce que gis nañ ci débat benn yoon loo xam ne koy xëy di weeraat tamit lu ñaaw tamit loo xam ne tey nit ñi dina ko ci mën a si yooyu noonu.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla macha Allah yàlla na ko suñu borom gën a defal jàmm.
Amiin.
Amiin.
Amiin. Gaa yëpp di leen ci Yàlla bare bare.
Amiin, ndeysaan.
Kontaan lool wax dëgg Yàlla moom.
Ndeysaan, alhamdulilah, tarkalla. Macha Allah.
Di ñaan tamit safar gi ñu jëm tamit Yàlla na suñu borom dugal ci bismillahi rahmaani rahim ñu jeex ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Amiin barke Borom Tuubaa, amiin, ndeysaan, amiin waay.
Te lépp lu ñu ci def tamit mu yiw suñu borom boole leen ci yéeg ak seen Tuubaa.
Amiin barke Borom Tuubaa, amiin, ndeysaan.
Waaw, di ziaraat bu baax a baax di wax ne wax dëgg Yàlla moom kontaan na lool.
Ndeysaan, jërëjëfati, jërëjëfati.
Kontaan bu bëree bëri wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, alhamdulilah.
Waaw, xam naa liñ mu day wax xam ñu jéem a bàyyi gars yi dugg rek.
Baax na, incha Allah, incha Allah.
Sant bu baax di
Jërëjëf, waaw.
Ndeysaan, aha, macha Allah, aha. Kooku daa mel ni jëwriñ dafa mel yaa ngi woon fa am solo, waaye xam naa gars yi moom.
Waaw, gars yi de.
Waaye te tey sama mbokk sa xóori la moo tax. Salaamaaleykum jëwriñ, noo ngi ziar.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaw, yaay boy, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waa, ziare bu baax, na ngeen def.
Kooku tur bi naka la?
Man la Boussa Dieng ba ancien banque.
Ah, soxna Bousso, soxna Bousso Dieng, ñu ngi lay ziar. Man de li ma maanaam li ma Li ma gën a neex ci Bousso soxna yow sa waay.
Mor Lay ak ñoom.
Waaw.
Mooy jeng gi, maanaam jeng moom. Jeng moom sant ko moom tuyaaba la. Waaw, jeng, jeng balay sa jeng.
Fii dañoo ko.
Jeng.
Allo, waaw.
Waaw, jeng balay sa, jërëjëf, yaa fi dàq sant de moom.
Waaw, sëñ Mor Lay, na ngeen def.
Ñoo ngi sant bu baax soxna Bousso.
Ziar naa la.
Waaye ñu ngi lay ziare, ñu ngi la koy delloo bu baax a baax soxna Bousso.
Waa, di ziare sëñ boobu dalal leen, di leen wax émission bi macha Allah am na solo.
Jërëjëf. Jërëjëf jeng balay sa.
Yéen kuy wax ci yéen, kuy wax ci yéen fii ba suba du noppi, ndax macha Allah ay xale ngi am ngeen jom.
Ndeysaan.
Ah, teel a xëy guddee waaj. Kon nag naan leen yéen ci kaw ci kanam, bu leen ragal dara.
Amiin ak Sëñ Tuubaa.
Man nag maa seen jigéen nekk ci arrêt bi di leen jaay café, di leen jaay meew, di leen jaay wax. Kon yéen man foo leen pikiiroo ma naan
Ak dëxin saalum bi. Ak dëxin saalum bi.
Dinaa dugg.
Dëxin saalum bi. Ak mbaxale yàpp yi nga xam ni Modou moom da ciy kii ba moom.
Dégg nga jaay naa.
Ak dëxin saalum yi neex.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, kàddu yi am na solo, macha Allah.
Soxna Bousso.
Laf cat naan leen fi ngeen teg seen tànk. Foofu la. Te yéen xale yi ci yéen la ñuy rootee, ndax macha Allah tey nga yore garage boo xamante ni ay xale yu ndaw.
Ndeysaan.
Saaga amu fi. Jël yëfu jàmbur amu fi.
Lu jafe.
Xuloo amu fi, dara amu fi. Ñun ñëpp dañoo mel ni ñoo bokk ndey ak baay. Kon loolu yombul.
Wallaahi ndeysaan, wallaahi, wallaahi.
Te nekk ak ay chauffeur yomb. Yow moom la dama naan la yow si kaw si kanam, barke Serigne Touba, bul tiit, bul jaax.
Amiin, Yàlla na ko Yàlla boole, amiin, barke Sëñ Tuubaa, amiin.
Ku baax nga, ku njaboote ñëpp nga, yow ñoom aada ziar naa ñëpp daal.
Jërëjëf, jërëjëf soxna ku ñàkk ki
Ndiaye sama gars yi ñoom ñëpp su ma limee damay jum, ay mbay di leen wax yéen moom bu leen ragal dara daal, ñun daal man Amina, ñun gars yëpp ñu ngi seen.
Maam Bousso.
Ñun ñëpp daal kontaan.
Allo Maam Bousso. Maam Bousso. Dama ne.
Waaw.
Baa xam nga ne dinaa faral di ñëw foofu lekk ci mbaxalum Saloum bi.
Loolu nga war a def.
Ah, dinaa ñëw ba dinaa ba de faaw ma adhéré wu moom faaw ah.
Ñun. Mbaxal Saalum moom fii la, fii la, fii lay baaxee.
Maanaam bala kay leer na ma ndax maanaam.
Fii lay tàngee de, ancien banque rek. Luñ mbaxalul baaxul.
Foofu la neexee de, foofu la neexee de.
Sëñ kan.
Ah, en tout cas dinaa ñu adhéré wu moom.
Sëñ lay de moom sa ngoon mu jël palaatu mbaxal.
Déet, moom lay wax boppam.
Sëñ lay. Sëñ lay ak sëñ Da.
Ay ñoom yéen Baye Fall gaa yëpp.
Ndeysaan, ndeysaan, am na solo, macha Allah.
Ñoom ñëpp si lañ nekk nii di reer.
Ndeysaan.
Di bëgg yow ñëwal rek, ñoo la invité, boo amee temps rek ñëwal ñu jox la.
Incha Allah, moom kay di soo Yàlla dinaa lekk ci mbaxalum Saloum bi moom, incha Allah.
Ok, merci, xaaral ma jox la Amina mu dugg nuyoo.
Bismillah.
Amina.
Bismillah, waaw. Ah, dagg na, xam naa dina ñëwaat ci 88 628 19 05. Nee naa ko mbaxalum Saloum moom faa mu adhéré wu ci. Ndax man Ah kay, xam naa ne moom kay doon waar wala gars yi daal saa daal bi mu waxee nee na moom moo jox mbaxalum Saloum bi am na solo nag, tabarkàlla.
Sëñ kan da ci laal bu baax.
Ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Mame Bousso, mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci garage bi, ancien banque islamique, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Xam naa damay profité ñëw, dafa mel ni yaa ngi woon fa am solo ci doxalinu garage bi, comme adhéré bi ni nga waxee sànq ne faaw ñu am permis pour mën a dugg ci biir association bi. Waaye tamit damay ñëwaat ci association bi comme kuréel gi, ndax am seen deere bi ngeen di am lu ngeen def chaque fin du mois, ngeen am lu ngeen di joxe, wala par da ngeen jox par semaine, wala.
Comme daayira bi.
Waaw, daayira bi, waaw.
Bu dee daayira bi, àllarba bu ne 100 francs ngay joxe.
Àllarba bu nekk.
Waaw, daayira bi moom wax dëgg Yàlla yaatu na comme ni nga ko waxee rek, ndax ñun garage bi dañu faa nekk ak suñuy jigéen. Ay jaay, ñii di jaay ndox, ñii di jaay café, ñii di jaay reer, ñii di jaay ndékki.
Ndeysaan.
Ña fa nekk ñëpp nag.
Dañoo adhéré.
Def ñooy xàccandoo di dóorandoo.
Oh, alhamdulilah.
Ñëpp ñëpp ci lañ bokk.
Ndeysaan.
Ñëpp ci lañ bokk. Daayira bi chaque àllarba 100 francs ngay joxe. Mooy de daayira bi.
Maanaam dañ koy def kuréel gu ngeen toog ñëpp ngeen toogandoo, wala da ngeen di kii noonu rek?
Maam sa ngoon rek. Maam chaque ngoon. Dañuy def àllarba bu ne rek. Ñu dajee, jëriñ ji ñëw laaj cotisation bi, ñu waxtaan daal di tas. Waxtaan wi nag dañ koy waxtaanee ci ku tedd ki. Ku ne ak yëg-yëg ba nga am ku tedd ki, ñu waxtaan daal di dem.
Ndeysaan.
Waaw, loolu noonu la ñuy daayira.
Macha Allah, am na solo, dina ci ñëwaat. Mbokk, salaamaaleykum. Allo, salaam maaleykum salaam, soxna si.
Waaw, sëñ bi, ziar nañ la.
Delloo ziar wér, kooku?
Kooku Amina Orange Money la.
Soxna Amina Sall.
Ah, Amina.
Amina Sall. Orange Money.
Soxna Amina Sall, ancien banque islamique.
Amina, ñu ngi lay ziar, bisimilah, jëwrin mi ngi lay dégg.
Ñu ngi delloo ziar bi war sëñ Modou, ziar nañ la, sëñ Aada.
Ziar bu baax, Amina.
Baa yéen a ngi am jàmm bu baax.
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ah, émission bi la ñu ngi koy teewlu, macha Allah, am na solo.
Alhamdulilah, tarkalla, ndeysaan.
Di jaajëfal suñu mbokk yooyu nekk ci plateau bi.
Ndeysaan, aha.
Sëñ Modou ak sëñ Aada. Macha Allah, invitation bi am na solo te.
Ndeysaan.
Biñ nekkee ci garage ba tey, wax dëgg Yàlla am ñu ngi teete xale yi.
Ndeysaan.
Di leen teg ci yoon.
Aha.
Dama ne gars yi ko may nu wax. Dama ne garage ni ma ko dégg sànq, ma ne gars yi dañu ruubee. Salaamaaleykum. Kooku dem na. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Yaa ngeen fa am solo comme gars yi àllarba jot ñu daal di joxe kenn ku ne 100 francs, ñu waxtaan ci sëñ bi.
Waaw.
Muy la am solo.
Loolu boo gisee ñu def ko. Ndax li ma la waxoon rek, avant tout ñun ñëpp ay taalibe lañ.
Ndeysaan.
Amuñu lu may Sëñ Tuubaa, moom rek lañ yaakaar àdduna ak alaaxira.
Ndeysaan.
Kon bu nu nekkee foofu doon ay ndaw, di fa yëngutu, day yell ñu am àllarba, àllarbay sëñ bi.
Bisimilah, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si.
Soxna Amina moo dikkaat ndax daa daggoon.
Amina Bisimilah, waaw, aha, yàqu dara de.
Waaw, dem dikkaat yàqu ci dara.
Dëgg la wallaay, Amina, ñu ngi lay ziar baax, aha.
Ñu ngi delloo ziar di am contentement daal ci émission bi.
Jërëjëfati, alhamdulilah.
Man de wax dëgg Yàlla am ci garage bi fi laa nekk. Ndax wante boobu ba tey ba fi nekkee ba tey, jàmm ak salaam laa fi gis. Xale yi àndandoo ñoom muut leen.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla am xuloo amu fi, xeex amu fi.
Ndeysaan.
Ñi ngi ànd doo bokk ndey ak baay. Te xëy na garage bi nag boo ay xale dafa metti, mais macha Allah boobu ba léegi ni ñu ngi ci toj, benn jafe-jafe amu ci.
Ndeysaan, ndeysaan. Aha.
Ñu ngi sant bu baax daal di jaajëfal sëñ Modou ak sëñ Aada.
Ndeysaan, jërëjëfati Amina.
Waaw.
Macha Allah.
Kontaan nañ bu baax ci ñoom.
Mbaxalu Saalum bi nag.
Moom moo ni jaay ndox mu sedd.
Waaw, mbaxalu Saalum bi da nga koy jéem a seet, macha Allah.
Ndox mu sedd guy la lay jaay wala orange moo ne la.
Ah, moo jaay ndox mi. Moom kay dinaa faral di jaar kon léegi.
Ancien banque islamique daal ñàkk fee ñëw wóorut, invité nañ la fi.
Ba lépp la am.
Incha Allah.
Ndeysaan, incha Allah rabbi, tabarkalla.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Macha Allah, kàddu yi rafet na.
Jërëjëf soxna Amina, macha Allah, jërëjëfati.
Di profité waat di gërëmaat.
Waa kay, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf, ndeysaan, aha.
Waa kay, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf, aha, si Modou.
Di profité waat di nuyu DG bu baax, te it ku lim da ngay bàyyi. Man ngaa matale, mais xëy na am na ñuy des. Le président d'honneur, Baye Pape Gueye.
Gars yi ñoo la ko doon may de, sa mbokk yi.
Gars yi ko may moom.
Gars yi ko may de.
Bawuma kenn rek.
Waaw, bisimilah jëwriñ, ñu ngi ziar.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Na ngeen def?
Ñi ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax, alhamdulilah. Kooku?
Man la Mamadou Diop.
Mamadou Diop.
Diop.
AC Banque.
Diop Balaye, ñu ngi lay ziar bu baax, Diop.
Diop 406.
Diop.
Yéen a ngi am jàmm baax.
Ñi ngi sant bu baax, alhamdulilah. Tabarkàlla, jëwriñ mi ngi lay dégg, bisimilah, Sëñ Modou mi ngi lay dégg.
Ñu ngi jiital ci nuyoo bi Sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kul murid, gudd fan, wér gi yaram.
Ndeysaan, amiin, barke Sëñ Tuubaa xasaayid.
Li mu mébét ci jumaa Tuubaa ji moo xam, yàlla na ko Yàlla may àggale ak Tuubaa.
Amiin, barke borom Tuubaa.
Di jiital son baay Idika, chef de garage Touba.
Jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëf.
Idika li mu bëgg ci Touba moo xam, yàlla na ko Yàlla may ci barke borom
Amiin, barke borom Tuubaa, amiin, amiin, ndeysaan.
Di toftal wut lay. Li mu bëgg ci banque islamique Touba. Ak ci mbooloo ji ko wër, gone yi ko wër. Yàlla na ko Yàlla may ci barke
Amiin, barke Sëñ Tuubaa, amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Aada, maa ngi lay siyaare bu baax a baax, man la mu jóg ak lakkal.
Maa ngi lay ziare waat, maa ngi lay ziare waat.
Ndeysaan.
Xam naa ne sonal naa la lool, waaye maa ngi jégalu rek.
Amul solo, amul solo. Man ñun seen i mbindaan lañ, seen i mbindaan lañ.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sama waay la lool lool lool.
Waaw, yéen seen i mbindaan lañ, ñun moom ñoo fas yéene doon seen i mbindaan bu soobee Yàlla, te loolu moo am.
Allahuma.
Waaw, di jaamu seen i soxla rek seen, waaw.
Ndeysaan.
Ñu ngi siyaare bu baax a baax mu leen.
Waaw, kontaan nañ de, Diop.
Li ñoo leen gën a kontaan, li ngeen bëgg suba ci affaire yi, Yàlla leen ci Yàlla may mu.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa. Amiin, réussir rek, pour ñu réussir rek lañ ci bëgg, incha Allah.
Amiin, amiin, amiin.
Li ngeen wax noonu ci arrêt bi lépp maa ngi déglu, xoolal yéen a ma tee reen, barke Serigne Saliou.
Jërëjëf, ndeysaan.
Maa ngi nii guy teew toog sama oto, damaa mujj piraté di leen diglu. Oto bi dama ko daawaa mujj naa wàcc, dama leen di diglu.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Te li ngeen bëgg Yàlla leen ko Yàlla may ci barke borom
Amiin.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Amiin, yàlla ko Yàlla boole, yàlla ko Yàlla boole, barke
Amiin, ñu bokk lépp.
Amiin, ndeysaan, ndeysaan.
Te tamit comme borom rajo boobu noonu, borom rajo bi nu mu tudd?
Modou Diop, Modou Diop Thiat, directeur.
Directeur, ñaanal leen ko bu baax a baax.
Directeur, li mu bëgg Yàlla ko Yàlla may ci barke borom
Ñaanal leen ko bu baax a baax.
Amiin waay, amiin, ndeysaan, amiin, ndeysaan.
Damay dégg nag ñaan ci teral xolu nit, Yàlla teral sa xol, Yàlla na Yàlla.
Ah, ndeysaan, jërëjëf waay, jërëjëf Diop.
Yéen a jàgg na.
Kontaan nañ de, Diop.
Am njóobeen la ñu naa ko.
Amiin.
Am njóobeen du ñàkk keñaan.
Amiin.
Am njóobeen la, loolu lu am solo la.
Ñaanal leen ko bu baax a baax a baax, rajo bi dem ba doon ay télé, barke Seexul Xadim.
Day firndeel li ngeen wax ci garage bi, day firndeel li da koy firndeel quoi, ndax maanaam dañ naan CDS Ndagga Mbay Kon jàpp naa ne lii gars yi def ni da ciy journée. Waaye lu am solo la 88 628 19 05. Xam naa dañuy profité rek ndax mel na ne war nañoo dugg ci cant yi. Te gars yi ñoo la ko bàyyi mais war nañoo dugg ci cant gi. Dëgg laaj waxtaan ci cant gi safar gi waaw bisimilah salaamaaleykum. Ñu ngi siyaar jawrin ñu ngi lay siyaar wér de.
Sëñ Mbacke Seye.
Waaw fi la ëppee de.
Naka tawfeex yi alhamdulilah tur bi.
Serigne Seye.
Serigne Seye ñu ngi lay siyaar sëñ Mbacke.
Bëgg ñebe sëñ Mbacke Seye.
Bisimilah.
Mooy trésorier général.
Ah mooy desaan sëñ Mbacke jawrin mi ngi lay dégg sëñ Mor lay dégg.
Sëñ Modou la ñu ngi lay ziar bu baax.
Jaajëfati ko baax jawrin naka tawfeex yi.
Di ziar Serigne Ada moom.
Ndeysaan ñu ngi lay siyaare sëñ Serigne.
Di am contentement bu baax ci dalal bi nga xam ne moom lañ leen dalal foofu.
Alhamdulilah.
Di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Te di leen ñaanal.
Amiin ndeysaan.
Te li nga xam ne nii am ngeen yéene. Ci liggéeyal ko garage bi. Yàlla defal leen ci ndam.
Amiin barke Borom Tuubaa.
Ndaxte wax dëgg fa Yàlla man moom maay trésorier garage waaye xam naa moom daal yéen daal yéen lépp daal. Ndaxte man xam naa moom maa ci gën a ñàkk ko sëf te wax dëgg fa Yàlla yéen moom seen
Déedéet yitte yi rek déedéet yaa ngi ñoo ko bokkoo de déedéet.
Ku ko wax ak ku ko waxut yëpp. Wax dëgg Yàlla nañu koy rafetlu. Parce que coono bi activité yi ñoom yéen yëpp wax dëgg Yàlla yéen a ciy sonn. Te ñun ñi gënuñ leen cee xëj te wax dëgg Yàlla loolu lépp sonal leen ci dara.
Ndeysaan ndeysaan aha.
Waaye Yàlla xam na lépp ñu ngi leen ñaanal ci barke Sëñ Tuubaa daal. Li nga xam ne moom ngeen namm ci gaas daal suñ borom defal leen ko.
Amiin barke Sëñ Tuubaa ndeysaan.
Jiite ay ndaw nag moom dafa métti. Métti lool.
Ndeysaan.
Waaye nag Yàlla leen Yàlla fay seen xol rek.
Amiin.
Ndeysaan.
Waaw di ñaanal ba foofu nga xam ne moom moo leen dalal.
Ndeysaan aha.
Muy sëñ Modou.
Ndeysaan.
Sëñ Modou Diop.
Ndeysaan waaw.
Di ko ñaanal bu baax moom itam Yàlla may ko fan wu gudd.
Amiin barke Borom Tuubaa amiin.
Wér gu yaram amiin.
Ko ànd ko wér.
Amiin barke Borom Tuubaa.
Ba lépp li nga xam ne moom itam yéene na ko liggéey Sëñ Tuubaa ci dëkkam bii mu am ko comme nañ ko bëggee.
Amiin barke Borom Tuubaa amiin ndeysaan.
Rajo bi dem ba doon ay télé télé.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Di dama da jiital nuyoo bi sax dama wax dëgg Yàlla suñ bàyyi Idika lañ ci war a jiital waaye nag. Xel mooy fat.
Dëgg la.
Moom tam kenn ku ne xam na taxawaayam ci transport.
Ndeysaan.
Te moom ku ko xam. Ak ku ko xamut yëpp. Man jàpp naa ne Sénégal moom bëri na ci ñoo xam ne tey boo leen laajoon Idika buñ ko xamut it dégg nañ ko.
Ndeysaan wallaay.
Comme tey jii ku am problème. Doon doon bi xamu la. Wallaahi azim. Bu fekkee ne am nga ko ko xam. Boo demee ci moom boo ko expliqué. Bu dee wàllum solo nga xam ne tey jii dafa benn problème boo xam ne loolu bu dee wàllu sàcc moom loolu di waaye bu dee wàllu accident de travail moom dana ci xar tànk du wér def ci kéem la kàttanam te man xam naa ci dara bu baax a baax a baax.
Waaye sëñ bi jërëjëf waay li nga wax wér na.
Kon ñu ko ñaanal bu baax a baax Yàlla guddal aw fanam wéral ay cëram.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin barke Maam Cheikh
Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin barke Borom Tuubaa amiin.
Di sant waa gaaram bi ñëpp nag ci taxawaay bi.
Ndeysaan rafet na.
Bu ko defee ñun ñëpp ñu ànd takkuwaat boolewaat. Ànd man koo doon benn. Xam ne ñun ñëpp lu baax rek moo ñu tax di jógee ci suñu kër di xëy si garage bi.
Ndeysaan aha.
Kon lépp lu ci mën a am rek nañ leen di rafetal. Ki ñu jiitu xam ne ñoom lañ ñoom ñoo jiitu. Ñi topp seen gannaaw it ñoom tam xam ne ñoo topp ci gannaaw te bañ a fakastal.
Incha allah rabbi.
Ko def ñun ñëpp ñu àndandoo maa ngi ko doon benn. Di sant waa garage bi ñëpp nag.
Wallaahi ndeysaan.
Su ma limee rek damay juum.
Macha allah rafet na kay.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Adi am na solo lool sëñ
Am na solo de jërëjëf sëriñ.
Jërëjëf Sëriñ Mbacke macha allah. Muy lu am solo kàddu yi am solo mu laa koy leeral ci liggéey bi. Kon mooy li ma wax sànq rek CDS Ndagg Mbay kon lii dafa mel ne day gën a firndeel li ngeen wax. Xam naa dañu profité waaye benn poñ laay laal rek ko defee ñu dugg ci cant gi ndax safar gi dañ ci war a waxtaan. Morodaas lan mooy waral Morodaas?
Waaw ma profité waat di nuyuwaat sama vice président Serigne Mor Niang. Di ko siyaaraat bu baax. Di ko jaajëfal. Su ma limee rek damay jum te bëgguma ba kenn. Morodaas mooy comme liñ fi wax rek ay ndaw ñu regroupé wu booloo. Bennoo. Dem ñun avant ñoo dem commune rurale di demander pour am autorisation man def garage.
Garage foofu waaw.
Dañoo jaar ci Baye Abbas Dia di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Ndiayeen. Mooy chef de quartier Ndiayeen Baye Abbas Dia.
Ñu ngi koy ñaan gudd fan gu ànd ak wér. Ak Serigne Touba. Ak dëkkandoo yëpp sonal nañ leen, ngeen baal ñu ak. Dañoo dem ci moom, waxtaan ci ak moom. Mu teg ci yoon, boole ñoog doomam nañu moo fi nekk, moom mënul bind affaire yooyu. Ñun tàggu leen ci ndigal. Bañ joxuñ ci ndigal ñu door a dem commune. Li ñu naan olof naan waxtaan na neex borom kër. Ndax ñoo fa njëkk njeyeen. Doon fa référence. Kon su ñëwee ci ñoom, ñu doon gone ñëw sañ ci ñoom. Yoon la ñu dem tàggu leen, laaj leen ndigal bañ jox ñu ko. Ñu dem commune am autorisation ñëw booloo. Bu nu booloo bañ jox ñu këyit, ñu tàggu ne leen ni fii lañ bëgg samp suñu tableau garage ak fee, xayma ko ni fii la war a yem. Oto bi yeb fii lay taxaw. Bind ci tableau bi marodaas. Kon diggante tableau bi ak tableau bee, taxi yi daw fii wax nañ la ñoom xam war nañoo xam nañ ne ko sax. Taxi buy kuy dawal taxi rek xam nga ko.
Waaw.
Diggante boobu war a fay client ndax gaarasu jàmbur ci nga dugg.
Ah, maanaam kon tey si misaal ku jóge woon Mbàkke.
Waaw.
Ñëw ba ci gaar boobu, diggante Gaar boobu waru fa yebaat.
ci tableau ba rek. Ba rombaat tableau ba.
Waaw.
Waroo faa yeb client.
Ah, loolu mooy marodage.
Loolu mooy marodaas. Danañ ñëw nag ñun bu lu arrêté nga yeb client bi, dañ ñëw arrêté la, waxtaan ak yow njëkk ak teraanga, dañ naan salaamaaleykum sëñ bi, fii kat garage la, ñoo ngi siyaar, ñoo ngi jégalu de. Oto bee moo yeb, waxtaan ak njëkk ak teraanga. Am na ñoo xam ne moom dañuy dégg, am na ñoo xam ne nii nag duñ dégg. Leen la wax leneen, bu ko defee yéen nga jaar fa nga war a jaar rek. Di daat ko jàpp way loo ko, waaye jubluwuñ ci loolu ndax dañoo bëgg garage ba ñu fay ba client yooyu, garage ba di man di dox.
Di dox.
Ndaw ña booloo woon seen sutur. Ma ñëw tuuti ci trésorier bi. Su ma tëddoon damay nelaw man, su ma tëddee sama ginnaaw ba ndang. Ma naa la tey su suba doon élection ñu dem fa. Alhamdulilah la laay wax man. Loo ko dénk si kàttanu Yàlla, yow mi boo ko dénk sa rajo bi, boo ñëwee fa koy fekk ak Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Billaay dina la ko soytul, dina la ko ñoŋalal. Nee naa du ma jiitee gone mukk naan leen di leen woo assemblée générale naan leen ginaar yeeg musi fii leen jaar, xalaatu ko jaar.
Ginaar ak mos dafa ñu jaar fu ne moom.
Waaw, musiba am.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax duñ ko def.
Ak wóolu tam na fa.
Incha allah.
Ndeysaan, macha allah, jërëjëf sëñ Modou, tabarkalla ci leeral yi am solo yi. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel mën nañu jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 22h34 minutes. Xam naa dañuy profité dugg ci safar gi. Mel ni ne sëñ Modou yéen a ngi waajal bis bu mag. Ñu tuddee ko safar. Ana booy dikk ci bis boobu ci ak dugg si rek, incha allah ñu mën a gën a yaatal ci biir waxtaan wi.
Safar. Ma déggee kilifa yu baax di ko wax. Serigne Saliou defoon nañ ci soññe. Li dalee première safar ba 18 ba. Lu ci waay maanaam li dale ci ginaar bu bëyee xar ak nag, lu ci waay man ci bernde ak jàng alxuraan jii di waxi sama borom. Sëñ bi mu saxoo woon ko ak durus xasidaam yi. Joxe benn loolu ci safar la bokk. Loolu noonu ci safar la bokk. Kon suñ ko wootee bis bu mel nii di ko yëgle, jàngkat alxuraan yi ak duruskat yi xasida yi ak ñi jàng rajo sax ñëpp ñu woo leen ci. Kon ñu ndaw lañ yoo xam ne yu bëgg lu baax, bëgg lu dëpp dëkk sëñ bi. Moo waral ñu entamé safar googu di àjjuma incha allah.
Ren c'est la première fois nga defee ko wala yéen a ngi koy daa nga ko def naka jekk?
Waaw, c'est la deuxième fois muy deuxième édition. Mais daa am lu ci rax te topp ci moo tax.
Waaw, loolu de xanaa bu fekkee ne mën nañ ko leeral li ci rax te topp ci.
Bisimilah.
Aha, bisimilah. Aha.
Li ci rax mooy
Aha.
dañu am ki ngeen di tudd sànq ba léegi di mbër.
Muy kan?
Baye Idika.
Idika, président.
National des regroupements du chauffeurs du Sénégal, mooy président 14 régions yi nga xamante ni moo nekk fii ci Sénégal. Sama borom jiital ko fi mu war a jiitu, mu jiitu fa nekk fa. Ñun dañoo am loo xam ne ñun waa Touba dañoo waroon di saggu saa bu ne, ndax lan? Sëñ bi lañ am njëkk. Te it ndomb ak tànk gi, sëñ bi bokk na ca lu tax ñu di ko nome. Waaye kii nu ko nomet yaa fa sut doon jàmbaar lool lool sax ci transport, muy Baye Idika. Ku ko xamul it da nga ko dégg njàmbaarteem ci biir transport. Mu doon mbër mu xam ne xeex na ci ba egsi fi mu egsi. Kum ci dimbaliwut dimbali sa mbokk mbaa koo xam. Ba ñun gone yi mën naa ne la ñoo nekk ci ay ginnaawam ak keppaaram ak ñeneen ak ñeneen, ñun ñu tënk ci fédération taxi.
Pam Ndong jiite fédération boobu. Di nuyu Pape Seck, côté la route bu baax. Fédération boobu mooy mi ngi toll ci ay 27 garages dimanche regroupement des taxis yu ñu booloo. Baye Idika su nekkee 14 régions mu jiite leen ci regroupement des chauffeurs, ñun ñu doon ay ndaw. Muy banque islamique fas ko yéene dëpp araba tudde ko Baye Idika. Njàmbaarteem la ak fitam ak jomam. Du dellu ginnaaw. Te nag ma wax la tuuti li ma gën a neex ci moom waaye. Suñu nekkoon maag yow fii di waxtaan fii naan Ibrahima mii daal moom ni mu soofee ni mu def nii. Dalay bàyyi ba nga pare, bu Ibrahima ñëwee mu ne ko Ibrahima Moodu mii moo la wax naan la ni nga soofee. Doo jëw ci wetam de.
Ndeysaan.
Direct la koy wax.
La am solo.
Kon bu tollee fii, ñu am initiative bii pour màggalal ko, sargal ko, yëkkati turam. Ndax turam yëkkati ko na ñun Idika ku ko xamul dégg nga ko.
Dëgg la.
Ñun it buñ ko bëggee def it, xëy na suñu borom ñun la ko baaxee, waaye am na ñu ko xalaatoon, waaye am na ñu ko mébatoon, wala am na ñu ko bëggoon. Du seenug yaafus. Ñun la ko Yàlla jagleel. Ñu fas ko yéenee duppi arrêt ba tudd ko arrêt Idika. Ndax njàmbaarteem ci biir transport, njàmbaarteem su ma nekkoon fii di ko wax, fi laay fanaan. Man maa ci gën a tuuti ñi xam njàmbaarte Idika. Ndax man lang naa ci moom. Ñoo dëkk te maa ci gën a tuuti néew xam-xam ci Idika ci transport. Kon su tollee fi ñun, danañ jéem a def histoire boo xam ne mooy sargal ko, mooy président national des regroupements du chauffeurs du Sénégal.
Ndeysaan.
Invité ci képp ku yor permis ak carte grise, ndax bu dee 14 régions ñu ne yaay président regroupement yi, duñu woo kenn di bay kenn. Dañuy généraliser. Généraliser nañ ñëpp bawuñ kenn. Dañ leen di woo. Ñu xam ne ñun am nañu mbër, ndax boo demee ci football bi, am na ñu ñuy sargal naan suñu mbër xaw ma feet lan. Bu dee mbër yi am na noonu. Te gars yi lu ñu xam mooy bàyyi ba jaan romb ñu topp ci wasitu watisoo di dóor.
Di dóor.
Ñun nag dañoo bëgg fi jaan ji nekkee nii toog, ñu ànd koog moom. Di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Ba mébétam ci transport, mu def ko nam ko bëggee ak nam ko soobee, ànd koog njaboot gi, barke Seexul Xadiim.
Amiin, barke borom Tuubaa, amiin. Macha Allah, jërëjëf sëñ Modou ci leeral yi am solo yi. Dafa mel ne leeral nga ci safar gi, muy lu am solo. Xam naa damay seet sëñ Adama, bëgg na maa xam tamit programme safar gi suba incha Allah, ndax mel na ne bis moom ku koy waajal faaw programme am ci commencement bi, suba gi, ngoon gi, nangam nangam, et cetera et cetera. Bu ko defee sëñ Modou mu leeral ci loolu incha Allah.
Waaw, xanaa de bala maa dugg ci safar gi nga may ma ma am lu ma delluwaat sama ginnaaw tuuti.
Bisimilah.
Ci woto côté garage bi.
Bisimilah, waaw.
Ndax président Mamadou Leye Président Mamadou Leye mii ni ko gone yi santee, gërëmee ko noonu, man it dama koy sante noonu, gërëmee ko noonu.
Jegeel micro bi, sëñ Modou.
Ndax li tax sànq bi may commencé dama wax ni ñun dañoo bëgg a doon ay modèle citoyen, bëgg a doon ñoo xam ne dañuy jariñ seenum réew. Yaakaar naa loolu moom mii mi ngi ciy bay waar wu yaatoo yaatu. Gone nag bu nekkee gone, yaakaar naa nekk ci dëkk di fa bay waar, dañ ko war a soutenir, di ko wax jaajëf, ndax mu gën a yokk ngóora. Ndax li tax ma koy wax, foofu ñu nekk, saa su ne bu gisee loo xam ni dafay yàqu wala loo xam ni bu ko defee woon nii mooy gën a baax, du xaar maire, du xaar président, du xaar kenn. Dañuy jël ci sunu moyen ña fa nekk. Ndax moom li ma wax rek, ay gone ñoo nekk ci moom, kon bu amee doole rek, nit ñaa tax. Dañuy jël suñu moyen bopp, defar loola. Ci li ma mën cee tudd ñaar rek, parce que bu ma doon ko lim ci lay des, waaye damay tudd ñaar rek yoo xam ni même yow mii sax boo fa jaaree suba, da nga ci teg sa bët. Ndax doodaan bi ne foofu, doodaan ralentisseur bi ne woon foofu. Bi mu demee ba peinture bi raaf, nga xam ni oto yi danoon ko jéggi, nga xam ni duñ ko gis. Dafa jël ay moyen am, jël moyen yi xale ya fa nekk, jël as tuut def ko, peinturaat ko ba mu méngoowaat ak jamono ba nit ñi di ko séen. Yamul ci loolu. Bi foofu noonu bu daan wàcc dafa descendre, dafa jëm ut camion latérique, suttiwaat ko fa. Biñ commencé mbalem Sëñ Tuubaa mi tamit, nga xam ni sëñ bi moo woote ñu war a sant bay dakkas. Waaye nag yaakaar naa sant bay dakkas gi tamit ñu am ay yoon yu ñuy jaar. Am fu loolu gënu dara gënu ko yaatu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Moom mii tey jii ci lan yendu di sëkkaat pax ya, di ko dugalaat, defar ko aw yoon woo xam ne daanaka nit dana fa mën a jaar, du am benn problème, du am benn difficulté. Te lam njëkkoon a def mooy dafa sotti woon ñaari latérique, ñaari camion latérique. Yaakaar naa jeune bu engagé noonu, bu am volonté noonu, yaakaar naa fa mu nekk war nañ koo gën a dooleel, gën koo jàppale. Ndax buñ ko jàppalee Sénégal Dana ci gagné. Ndax wax dëgg Yàlla te li may wax ni garage bi moom mii ña fa nekk mag ci la bokk. Te boo ko gisee xam ni ci at duy mag. Yaakaar naa ñaari mag rek ña fa nekk muy Baye Guèye ak Baye Ablaye.
Daaw.
Kon ñu ngi koy féliciter loolu, di ko sant ci loolu, di ko ci encourager mu gën a jëm kanam. Beneen bi ci dolli tamit mooy garage bi dafa am social, muy dimbalante ak jàppalante. Nga xam ni loolu ñun ay taalibe, li ma waxoon rek, avant tout ay taalibe Sëriñ Tuubaa la. Te Sëriñ Tuubaa moom koo ko xam, xam ko ci social, xam ko ci dimbalante. Te ñun à chaque fois ci loolu la ñuy dox, ndax képp ku am naqar, ak muy naqar muy bànneex, li may wax ni mbooloo mi mën nañ ci seede. À chaque fois ñoo koy ànd ak kooka. Jël lañ xam ni mooy sunu tur jox ko ko. Defalee ko ko. Chaque jour loolu la ñuy nekk, saa suñu xëyee ci lañ nekk. Ba démb moom mii. Démb ak tey jii, tey démb ak tey. Ndax démb dañoo toog ba si yàgg ñu xool benn chauffeur boo xam ni dafa gëj a ñëw. Mame Mor Mbacke, ñu laajte ko ñu ni dafa feebar. Mënuma nan taal oto. Ñu taal oto dem seeti ko.
Ndeysaan, lu am solo.
Tey jii tamit noonu Baye Guèye muy mag moo xam dafa nekk, dañuy toog gëj koo gis. Saa yi nañ taal oto. Dem seeti ko. Kon yaakaar naa moom référence la ci loolu. Bu dee ci question bi ma ñëwaat ci. Mooy safar gi.
Programme bi, waaw.
Dama wax ni ñun ay murid lañ, dañoo war a sant bay dakkas. Te yaakaar naa bu ñuy waaj lu toll ni màggalu Tuubaa, am na noo xam ni dañ ko ne war a waajee. Waaje gi nag mooy boo jëmee ci bis, war ngaa signaler ñoo xam ne ci bis nga jëm. Loolu nag mooy dañoo dajale suñu tuur rek fas yéenee dugg ci bis bi ba image bi feeñ, ba kuy ñëw xam ne ñun ñi kat am na bis buñ jëm boo xam ni suñu bakkan lañ ci teg. Ndax képp kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, la si ñëpp laa waxoon rek laay wax. Kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom da nga caa war a teg sa bakkan. Moo waral ñu commencé bis boobu. Bis boobu nag programme bi dañuy njëkkee ci jàng alxuraan, ndax alxuraan moom ku xam sëriñ bi xam ni Sëriñ Tuubaa moom mooy alxuraan. Sëriñ Tuubaa mooy alxuraan, moo tax dañuy commencé alxuraan. Durus. Jàng ay xasida. Xasida yi moom dañ jàng ku daanaka kuréeli xasida yi ne ci Tuubaa yëpp yu ci bari. Woo nañ leen. Fas yéenoon a jàng ay lim yu takku. Loolu mooy bu nu xëyee. Bu nu ca jógee ñu berne. Kon ne ñu berne. Buñ berne ba pare ñu def cérémonie officielle. Cérémonie officielle bi sax, comme li ma la waxoon rek. Dañoo jël koo xam ni référence la ci transport. Kilifa la ci transport. Fi mu egg nag, moom moo fa eggale boppam. Xeex bu rëy la ci am ak ndimbalu suñu borom.
Ndeysaan.
Waaye nag gannaaw bu mu ko xeexee ba am ci ndimbalu suñu borom, yaakaar naa li Modou wax sànq, cërub Sëriñ Tuubaa ngi ci. Cërub Sëriñ Tuubaa ngi ci. Li ci cërub Sëriñ Tuubaa nekkee mooy bu doon ci wàllu administration, Touba mën naa bañ a doon, ndax Touba commune la. Kon bu nekkee ñuy def élection boo xam ni Sénégal national la, Sénégal gépp la intéressé. Suñu borom dimbali ko. Mu jiite gi laa yaakaar naa cërub Sëriñ Tuubaa la. Cërub Sëriñ Tuubaa la. Waaye nag moom it am def na ci lu kawe njort. Ndax bëggul à chaque fois mi day xëy ci sëfoor, di ci gont, jamono ju ne ci lay xëy, ci lay gont. Sëfoor jaral na ko lu ne. Ñun nag ma ñu identifié nii. Bu dee ci wàllu garage da ngay boo xëyee 2 fan 3 fan rek gis ñu la, dañ lay fàtte. Te ñun moom dañoo fas yéene wul doxee noonu. Dañuy li ñu fas yéene mooy di def ay actes yoo xam ni ñeneen ñu dul ñun sax dañ ciy roy. Dañu wax ni gaar booy xëy garage 2 fan toog xëyatoo ko, fàtte nan la. Ñun ñu ni sunu cadre yooyu nga xam ni ci transport la ñuy xëy di ci gont. Doon ci ay kàngam. Di ci liggéeyee nu ne ngir gone yi jariñu ci, ndax ñoom seen wàllu wéy na ba pare. Ñooñu noonu dañ leen di delloo njukkal, ndax ku am kilifa da nga koy sakkanal. Dañ leen di delloo njukkal, rendre leen hommage ba Sénégal gi xam ne ñii kat ci transport la nekkoon doo ci liggéey, moo tax ñu jagleel lii. Loolu moo waral bis bi.
Macha Allah.
Loolu moo waral bis bi. Ndax tamit li ma wax sànq rek, daanaka wax ko bëri waxa la. Moom jàmbaar la, kenn la ci transport.
Moom Sëñ Idi.
Waaw, moom Sëñ Idi. Moo tax ñu ni dañ koy rendre hommage, ndax duñ bàyyi ba Madrid Italie dañuy Sénégal dañuy bàyyi ba nga jógee fii ñu lay doog a rendre hommage. Ñun ñu déedéet. Fi mu ko mënee tal ko te wér, fekke ko. Foofu lañ koy rendre hommage. Delloo ko njukkal, sant ko, gërëm ko ci lim defal waa transport. Loolu moo waral woote bis bi.
Ci cant gi day fanaan wala day bàyyi?
Cant gi xam naa dañuy koy Ba ay 23 heures minuit rek lañ koy kii.
Waa dëgg day am ay jàng xasida.
Waaw, jàng xasida lépp dana fa am bu soobee Yàlla berne. Waaw, ndax daal li ma wax rek, comme ñun dañoo fas yéene sant bay dakkas rek, nañ commencé bis bi ba ñëpp xam ne dañuy sant.
Dañ ko Parrainé sëñ Fallou Mbacke, président conseil départemental.
Sëñ Fallou Mbacke, président conseil départemental.
Parrainé ko soxna Aïda Gaye.
Soxna Aïda Gaye.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah.
Pour marraine yi tamit ak kii bi.
Parrain.
Ak parrain bi, li ma ci dolli mooy dañ li tax ñu def ko mooy dañoo xam ni ñoom ñoo ma bokk secteur boobu, ñu dëkk foofa. Ñu ni duñ jéggi kenn di uti lenn. Nañ leen ko delloo ñoom. ñu Delloo waaye lépp ci koñ bi.
Delloo leen. Ndeysaan.
Loolu moo waral parrain bi ak marraine bi. Waaw, loolu moo ko waral. Waaw.
Xam naa dinaa dellusiwaat sax tuuti ci joori ci kàddu yi am na solo, macha Allah. Leeral tamit am na solo ci cant gi, ci waajtaay beeg yooyu la caaju. Mel na ne programme bi leer na, xëy la jàng alxuraan, xasida ba ngoon, bëccëg ngeen berne gan ñi, ngoon ngeen continuer xasida yi. Loolu am na solo te itam jàpp naa ne ku cant ku ne ci loolu nga war a commencé. Macha Allah, yàlla na Yàlla dool def tawfeex. Te itam gis nañ tamit ki ngeen ko dippee, ki ngeen ko tuddee, wala tamit ki ngeen darajaal muy Idika. Wax ngeen tamit fi ngeen jaar ak moom, wax tamit li tax ngeen bëgg koo darajaal. Macha Allah, yàlla na Yàlla dolli tawfeex. Waaye damay dikkaat tuuti ci ginnaaw, damay gis ak yokkute di am léeg-léeg. Loolu moom damay ci man maa koy laaj personnellement, yokkute di am ci yenn événement yi. Loolu tamit bëgg naa cee xam ba xam lan mooy waral yokkute gi, ndax am circulation mooy bëri wala nangam wala nangam. Loolu Sëñ Modou daa bëgg nga dikk ci ñun, ndax dafa am ñuy envoyé message di laaj lu mel noonu. Naan waaw kay, loolu bëgg laa bëgg laaj ak leeral incha Allah.
Naa sawar ci tontu ko. Yokk gi dafa am fu mu war a yem ak fu muy commencé. Parce que boo déparé fii jëm jumaa ja, mën naa la mën nga def temps boo xamante nii ci diggante bi, bala ngaa retourné waat, la nga waroon doon consommer comme par rapport bi nga doon yebee 100 francs, duñu bokk. Diggante Total ak fii, boo ko toppee am embouteillage, mën nga fee def presque une heure de temps wala une heure de temps yu tuuti koy manqué. Consommation boobu, soo continué ci sa 100 francs yooyu, boo wàccee, boo solee gasoil la nga doon joxe, boo demee ca ka nga war a jox versement bi di borom oto ba, dana xanaa liggéeyu ci événement bi. Lu ci bëri yokk gi loolu ko indi. Waaye yokk get bu ma sañoon ci chauffeur si, ñuy bàyyi xel ni dëkk bii dëkk bi Sëriñ Tuubaa la. Ñuy dewar yërmande bu baax a baax. Ku mënoon da ngay maye te Sëriñ Tuubaa tax. Boo ko mënul nag, ngay sóoraale Sëriñ Tuubaa, def sa kemtalaay kattan.
Macha Allah.
Ndax moo nu fi boole. Boo dee yokk, mënut a ñàkk nga limité ko, waaye yokk xàllas nu mu la neexee. Ah, bu jàllet nga gis lu la naqari rek.
Waaw, question boobu rek xanaa dama ci profité. Di am lu ma ci leeral lu ndaw rek. Ndax li ma wax rek, ñun dañuy doon benn organisme boo xam ni à chaque fois rek dañuy xool li nga xam ni moo tege ci dëgg ak yoon, ñu teg ci. Ndax yokk bi, li nga wax rek, yokk bi mënut a ñàkk. Waaye nag ñun moom dañuy à chaque fois jamono ju ne dañuy xëy ci garage bi di xeex doo ko yokk ba yokkin woo xam ne jaaduwul. Ñun dañ ciy xëy di ci xeex, ndax tabaski rek moo ci mujj. Président damaa woo ni ma foo nekk, ma ne ko man de damaa xaw a kii, mu ni ma looy def bàyyi ko nga ñëw ci garage bi, daa am lu ma bëgg ay situation yi ñu réglé ko. Koroog bi ñu xëysee, doon def ku yàpp boo waxaalee mu dégg la, nga waxaale client bi loo xam ni waxaale ngoo xam ni li xam na ni lii moom ëpp na te jaaduwul. Mu ni la lii client bi lim la fay yóbbu ko, lii baax na. Nga xam ni doon nañ ci xeex. Yokk moom mënut a ñàkk, waaye yokk tamit bu jaaduwul moom nañ ko moytandiku ko. Te ndax li ma wax rek, comme ñun Sëñ Tuubaa daa woote, ñu am taw féexi dëkk ak moom ci dëkk bii, dañoo war a sàmmanteeg yu bari. Ndax nun buñ fekkoon dañ koo man, dañuy maye gratuite. Dañuy maye gratuite, waaye comme Yàlla dogal na demeewul noonu, war nañoo tamit bu ñu yokk ñu limité yokk yi. Waaye ñun regroupement chauffeur ancien banque islamique, à chaque fois jamono bu événement amee, waa bureau bi dañuy wàcc si terrain bi di ci xeex. Suñ la gisee nga def loo xam yokk boo xam ni jaaduwul, dañ la lii kat jaaduwul, yóbbu ko lii, lii moo jaadu, lii moo jaadu. À chaque fois te tamit li ma wax rek, buy événement jublu dañuy woo gone yi, sensibiliser leen si côté yooyu. Ne leen kat lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Ndax day am loo xam ni li ma wax sànq rek, avant tout ay murit lan. Te am murit li gën a war a nekk jotam ak pastéefam ak yitteem mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te am day am loo xam ne boo ko defee rek liggéeyal Sëñ Tuubaa la. Ndax boo waroon a fekk ak gan goo xam ni dafa wàcc dëkk bi. Ndax yow imaginel ki ngay murit Sëñ Tuubaa yi moom loo leen fayee ko, boo leen fayee ko woon 15 000 wala 50 000 danañ ko fay, ndax Sëñ Tuubaa jaral na ko.
Dëgg la wallaay.
Waaye yow mi koy fayee ko, da ngay war ngaa xool ma xam yow loolu Sëñ Tuubaa jaral. Ñun nag loolu moom ñu ngi ciy bàyyi suñu kenn kattan, di ci bàyyi suñu waar. Te tamit li ma wax rek, Yàlla dogal na ñi ñu jiite ay gone lañ, waaye ñu neex a jiite lañ.
Ndeysaan.
Ndax à chaque fois boo ñëwee, boo defee loo xam ne kii ma ñëw ni laa saa Man damay ñëw kili tabaski, dama doon ñëw client yëpp man la saa ah lii kat yan na maanaam yóbbee ko ci lii. Du ci teg baat. Da ko yóbbu ci loolu. Loolu nag cër buñ ñu jox la ak xañ ñu suñu borom mooy taw feexel doomu aadama. Suñu borom taw feexel ñu am cër boobu. Te yaakaar naa suñu borom mu ñu ci dimbali bu baax. Waaw, ci bu dee côté yokk bi moom loolu laay wax.
Macha Allah.
À chaque fois màggal tamit noonu la ñuy defaat. Amul beneen yitte bu dul waa ci terrain bi. Képp koo xam ni gis nañ nga fixé tarif boo xam ni wóor loolu wóor nañu ni lii moom jaaduwul. Danañ ci bay suñu kattan ba nga yóbbee ko ci lu jaadu, ndax ñun ba pare di gan ñi tamit danañ liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Di leen orienté, di leen yóbbu bañ na ba instant bi programme nañ benn kii boo xam ne mooy téere yi ñu yor. Nga xam ne dañ koy teppi di ko taf ci client bi, bindal la sa numéro, nga xam ne programme nañ ko.
Ah, maanaam taf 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 yi.
Bindiwaale gan yi nga xam ne bu sa saag réeree nga ñëw ñu kii woo programme nañ koo pare. À chaque fois ñun loolu tax fee ñu nekk. Dañu fas yéene liggéeyal sëriñ bi. Sunu kenn kattan. Ndax ci loolu la ñuy xëy, ci loolu ñëw. Beneen bi tamit ma arrière tuuti, maa ngi koy jégaluwaat baax.
Am solo, bismillah.
Ci garage bi économique bi ba muy génnee. Ndax dama ni ña fay ay raxaskat a nga fa. Di raxas la ñuy gagné ci garage bi lañ koy jëlee. Parce que oto ya fay nekk la ñuy raxas.
Ndeysaan.
Maa ngi nuyu au passage ale moom mi leen jiite. Parce que ñun tamit lu ñuy def rek dañuy am koo xam ne dañu koy jiital pour bu ëllëg en cas ñu mën a dem ci moom waxtaan ak moom, sensibiliser ni ko ni ngi leen doxee. Ale mooy jiite raxaskat yi, maa ngi koy nuyu au passage.
Ndeysaan.
Jaaykat yi ña nga fa. Ñiy jaay ndox, ñiy jaay ndox, loolu économique la. Boo xam ni dañ ciy participer te amaana bu doon garage du am. Kon am na garage bi am na lu muy joué ci économie Touba. Ndax ñooñu ñu ngi fay jaay te lañ fay amee seen kër lañ koy yóbbu. Di ci dund, di ci suturlu. Di ci faj seen yitte, di ci faj yitte ñeneen.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah, ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf sëñ Adama, waaye tamit jërëjëf sëñ Modou ci leeral yu am solo yi nga xam ne yéen a ngi koy leeral ci liggéey bi. Daa mel ne lu neex du doy. C'est li ñëpp bokk la ci waab da nga koy doyloo. Daa dégg maam naan bu demee ba yokk mar loo góox rek nel doy na. Te itam daanu bu dajoon suuf kenn ku ne, waaye nag daan daa doju suuf. Moo tax kuy xalangu da ngay xalangu fi nga tollool. Tax na déglu nañ kàddu yi, jàpp nañ ne lépp taw, lépp tawfeex na. Xëy na nag waxtu yi moom moo ñu dul xaar. Te comme rajo moom day dox ci programme. Te dem day dox ci heure. Daa mel ne heure bi nga xam ne moom la ñuy cërle woon dafa mel ne léegi rek ci lu néew mu daal di yëkkatu ko. Xam naa damay jox suñ Moodu jëmmu ne am na lu mu bëggoon a leeral te laaju ma ko, moom dina ko leeral incha Allah. Suñ paree jëlaat dikk sëñ Adama incha Allah, moo suñ Moodu yow tamit boo leeralee rek muy nekk kàddu yi nga xam ne moom ngay tàggatoo ak askan incha Allah, ñu mën a jàll ci leneen beneen pàcc incha Allah.
Leer gi fii kay lépp leer na, xanaa kay liñ ciy dolli mooy di gën a ñaaxaat rek. Comme ay ndaw lañu yor. Ñu xam ne gan yi Sëñ Tuubaa yii nan leen di dawalal yërmande, wàññi paas bi seen kéemtalaay kattan leen man. Ba ca topp ñoo xam ne nañu xoolaat pneu yi muy chauffeur yi daw ci àll di indi gan ñi.
Xaaral ma ànd ak mu baxam moom daa mel ne daa bëgg am yéene. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Cheikh bi noonu lay ziar wér.
Bu baax, maa ngi ziar.
Alhamdulilah, kooku?
Saliou Sène.
Saliou Sène, ñu ngi lay ziar sëñ Saliou. Bisimilah jëwriñ, da nga lay dégg.
Waaw, ñu ngi dellu, ñoo ngi ziar bu baax a baax, di ziar sëñ Modou Lay moom.
Bisimilah, mi ngi lay dégg waaw sëñ Modou.
Sëñ Modou, ñoo ngi teewlu waxtaan wi, am na solo lool, macha Allah.
Alhamdulilah, na yàlla jërëjëf.
Ñoo ngi koy teewlu bu baax ak sa gaa yooyu nga àndal. Wax dëgg yàlla am na solo lool.
Adama Kane. Jërëjëf, jërëjëf.
Ñaan suñu borom kàttan leen. Ba ni ngeen bëgg a liggéey lépp, suñu borom defal leen ci ndam ci barke Serigne Touba.
Amiin ak Sëñ Tuubaa, amiin ak Sëñ Tuubaa.
Suñu xool sedd na lool, dañ doon feeñal suñu yéene rek.
Jërëjëf Sëñ Saliou, jërëjëf.
Sant nañ leen bu baax a baax, suñu wax ngeen, waaye wax dëgg yàlla seen taxawaay rafetlu nañ ko lool.
Ndax yàlla, jërëjëf, jërëjëf Sëñ Saliou.
Macha Allah, defoo ci kanam rek.
Ndeysaan, alhamdulilah, tabarkalla.
Baye Sall.
Macha Allah. Ndeysaan, sëñ Balla Sall, tabarkalla. Aha, sëñ Modou, bisimilah.
Mu mel ni li ñu leen dolli ñaaxaat rek, ñu bàyyi xel ne xaalis bi neex na trop, waaye ni ñu sóoraale. Ndax dañuy bàyyi ak njaboot. Ku ci ñëw, chauffeur bi na nga vérifier say pneu ak surtout ma lumière yi daw guddi bi. Nga jéem leen a wàcc ci jàmm ak salaam, wutiwaat ñeneen.
Ndeysaan.
Kon nañuy def ndànk. Bis bi moom day jàll. Te yeneen ni bis dañuy ñëw. Kon nañ ci ànd ak ku dal.
Incha Allah.
Di gërëmaat bu baax sunu waajur wu jigéen woon ba ca kër ga. Di ko ñaanal yàgg fi te wér.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Ak soxna sa ak soxna sama soxna rek ak sama waa kër yi yëpp ak dëkkandoo yi. Di ñaanal sunu waajur woon na jiitu sama borom xaare ko àjjana yi gën a kawe. Di gërëm waa garas bi ba wuñ kenn.
Ndeysaan, jërëjëf, ndey mën na.
Kay ba ca gën a suuf ñëpp ba wuñ kenn. Gërëm nañ leen, sant nañ leen, di leen jaajëfalaat.
Macha Allah.
Bis bi yàlla na ko yàlla yeggale.
Amiin barke Sëñ Tuubaa xasaay.
Presse bi nag ñii yëpp invité nañ leen ah.
Incha Allah, benn problème.
Invité nañ leen ba wuñ kenn.
Incha Allah.
Xam naa jox si Adama rek te daal di yëkkati ay kàddu yi tàggatoo, incha Allah, ñu jox mbokk yi.
Kàddu yi tàggatoo yi de, xanaa di ko doon kàddu yoo xam ne tamit dañuy soññewaale gaa yi rek. Comme ni ko sëñ Modou lay waxee. Ñu gën a xamaat ñun moom, comme li ma à chaque fois rek dama ciy répété waat. Ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ, Sëñ Tuubaa lañ yaakaar. Di nag boo ko yaakaaree mu tamit dëgg ci yow, da nga koo war di ko jëfal. Te jëfal Sëñ Tuubaa moom ci bis bi, bisub si bisam bii, dara gënu ko cee kawe.
Wallaay ndeysaan.
Kon nañu góorgóorlu ci bis bi. Jëfal Sëriñ Tuubaa ba ñu yëg ni jëf nañ ko. Ndax doomu aadama moom loo jëf rek di nga xam ni jëf nga ko.
Wallaay.
Kon nañu gën a góorgóorlu ci jëf yi. Gën a góorgóorlu sellal tamit. Ñu xam ni nun ay taalibe lañ te moom lañ fas yéene doon tey ak ëllëg. Te loolu day nekk loo xam ne da am solo, dara gën ko ëpp solo. Kon buñ ko jiitalee rek, wàcc ko suñ ginnaaw. Daanaka lu bari danañ ci jëmee ak xel.
Wallaay.
Defe ko ak xalaat. Beneen bi ma ciy dolli tamit, comme ni ko Modou waxee rek, maa ngi sant ñëpp. Waa garage bàyyiwuñ kenn. Ndax tamit ñoom ñoo ñu jiital, waaye fakk saluñu.
Macha Allah.
Te tamit liggéey bi ñu entamé, suñu borom di ñu dimbali.
Macha Allah.
Jàppale gu ñu jàppale moo tax. Ndax li ñu wax nii, xëy na garage bi moyen bi demeegul noonu. Comme mi demeegul noonu. Te yaakaar naa aw yoon la wuñ tege. Yaakaar naa nag bu fekkee loolu noonu am nañ ko, ñoom ñoo tax.
Ndeysaan, incha Allah.
Maa ngi sant bu baax a baax. Di gërëm sama sëriñ, Sëriñ Fallou Mbacke Sidi Abdou Lahad. Suñu borom yàggal ko fi di wér.
Sëñ Tuubaa.
Di nuyu ko, di nuyu ak a ziare sëñ Maam Cheikh Fall, Ibnu Sëriñ Moustapha Cheikh. Di nuyu soxna Kunta Mbacke Ibnu Cheikh Abdou Khadre. Maa ngi koy siyaare bu baax, di siyaare nag sama waa kër. Di siyaare sama jëwriñ Cheikh Abdoulaye Diouf. Di sama baay, di sama lépp. Waaye di siyaare sama wayjuru góor, Sëriñ Mor Kane, ak sama mag di ma bokkal baay, Sëriñ Modou Kane. Di ñaanal sama wayjuru jigéen. Suñu borom xare ko àjjana te yeesal yërmande ci kawam.
Amiin barke Sëñ Tuubaa, amiin.
Maa ngi nuyuwaat ñëpp, di siyaare ñëpp. Bàyyuma kenn.
Macha Allah.
Kenn. Maa ngi nuyu sama am di jàmm ak sama xarit, di nuyu ñëpp, bàyyuma kenn. Di nuyu nag, mënumaa jóg te santuma borom rajo bi. Maa ngi sant bu baax, di ko ñaanal suñu borom kattanal ko, taw féexal ko Moom it lépp, ndax koo xam ni ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa, nga ni naa wane seenub liggéey, yow kenn dàqu la liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Kon yàlla na ko Sëñ Tuubaa fay te gën koo kattanal, te suñu borom dogal lépp li mu bëgg lu kawe njortam, yàlla na ko am ci Yàlla na dem ba nekk ay télé.
Amiin Sëñ Tuubaa, amiin. Macha Allah.
Taximaan yaa ngi nii. Baol Média.
Waaw.
Ku bëgg jàllale rek.
Incha Allah, incha Allah rabbi.
Ku bëgg a jëm ca kanam, ñëwal Baol Média.
Ñu ngi koy sant daal, di ko ñaanal.
Ndeysaan.
Waaw, bàyyiwuñ kenn nag. Sant ñëpp, waaye di sant samay soxna tamit, maa ngi leen di sant bu baax.
Jërëjëf. Macha Allah.
Jërëjëf, ñu lay ziar bu baax.
Jërëjëfati, jërëjëf sëñ Modou.
Yàlla na kàddu gën a wér.
Amiin barke borom Tuubaa xasaay.
Yàlla na doon i télé.
Amiin barke sëñ Tuubaa. Macha Allah, macha Allah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi, tabarkàlla ci loolu nga xam ne moom lañ doon def émission Ngontum Cheikh Fall. Tey nag ñu àndoon doon ceek Serigne Modou Leye ak Serigne Adama, tabarkàlla. Nee naa lii nag commercial la woon, waaye nag Baol Média FM dafa nekk maanaam liggéey boo xamante ni da koo def ngir Sëñ Tuubaa. Lii tey bu ñu ko doon liggéey rek, bu ñu ko doon fay, maanaam da ngay fay 100 000, 150 000 jëm kaw, waaye nag lépp dañ ko jël ngir liggéey Sëñ Tuubaa. Kon mbokk yi nga xam ne ñi ngi déglu tey bàyyi xel, nañu xam ne rajo bi rajo bi Serigne Touba la, Serigne Touba rek moo ko tax a jóg. Dañoo ñëw ngir jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi tey liggéey Serigne Touba rek tax leen a jóg. Lii mel moo li war, lii moo waral tey ñu jël waa garage bi nga xam ne ñoo nekk ci ancien banque islamique bi, seeni ndaw, seeni mag, seeni ñëpp ñëw dëgg dëxal leen fii, ñu ànd ak ñun pour ànd ak ñoom liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey. Kon yàlla na Yàlla taxaw Baol Média, yàlla na Yàlla jàppale Baol Média, yàlla na Yàlla jàppale mboolem ku bëgg a jàppale Baol Média FM te barke Borom Tuubaa. Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko te ku mu defal jàmm nga mucc ci jàmmaarloo, yàlla nañu Yàlla doon defal jàmm, defal ñu tawfeex, moo ñu gudd fan ak wér, barke Sëriñ Saliou, barke Borom Tuubaa xasaay di. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko def. Kontaan nañu bu baax. Waaw kay, kon léegi ndigal laa ngoog. Kon mboolem ñi nga xam ne dañuy def safar, am nañu part de responsabilité pour ñëw ci jotaay bi, am nañ ci ndigal. Kon Baol Média ngoog, am nañu yéene jàppale ñëpp te yàlla na Yàlla doole jàppale barke Cheikhul Khadim. Xam naa ñoo ngi tubaab bu baax tey jégalu. Waaw kay, ku bëgg mën ngaa ñëw, ko xam ne am nga yéene ànd nañu safar rek, mën ngaa jaar ci sunu numéro. Ndigal jim na 77 241 45 08, 77 241 45 08 ci Baol Média FM. Incha Allah ndigal moo jib pour ñu ànd ak ñun safar gi. Kon mi ngoog, képp ku bëgg a am yéene yi ànd ak ñun safar gi rek, bu soobee Sëñ Tuubaa, boo jaaree ci numéro boobu, bu soobee Sëñ Tuubaa di nga mën am en direct ci safar gi ci Baol Média FM ci 88.5 incha Allah. Xam naa damay daal di ànd ak gars yi rek, service commercial wala sax kilifa yi, ñu am lu ñu leeral incha Allah.
لسال وفي سفر.